Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi yeyoog cant, di ñaan mu dolli xéewal ak mucc ak barke ak texe yonentam bu tedd bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi ànd ak yéen suñu darsu tawxiid. Ñu ngi ànd ak yéen doon nafar lu ñuy tuddee alwasila, nga xam ne baat bu siiw la, doomu aadama yu bari di ko wax, waaye nag fekk nag ñu bari déggee wuñ ko déggin bu wér. Ñu bari nañ ko déggee wuute naag na ko sharia jàngale. Ñi waxoon ne li njëkk ci wasila, ñu waxoon ne li njëkk ci wàllu wasila mooy nit ki xam diineem fu muy jóge, nit ki xam sa diine, waaw, xam ne sa diine suñu boroom dafa wàccee ci xeetu Muhammad téere bu gën ci téere yi, muy alxuraanul karim. Kon foofu mooy delluwaay bi gën a mag pour ñu xam suñu diine. Naka noonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alxuraan boobu yonent bi da ko firi, dafa jëfe la fa nekk ci ay santaane, dafa leer la ca nekk ci ay tere. Santaane ya ca nekk moo ca jiitu, muy julli, woor, azaka, aj Makka. Kon nga dellu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne nag moom la Yàlla wàccee ci moom diine, moo gën a xam diine ñépp. Nga jàngat sunnaam ngir nga mën a dégg diine bu wér. Naka noonu tamit nga dellu ca ndongaam ya nga xam ne moo leen yaral boppam, muy saxaaba ya, yar leen, yar leen ba Yàlla tagg leen, seedal leen baax, seedal leen ragal Yàlla, seedal leen àjjana, seedal leen ñoo gën ci xeet bi, raw ci ñooñu tamit nga xam jàng seen yoon bu baax, topp ko. Kon loolu mooy wasila bu njëkk, mooy bu njëkk pour nga mën a baax, nga mën a jub, mooy nga xam sa diine fan lay jóge. Waaw, nga xam ne nag diine bu jógewul foofu du diine. Lépp looy def tuddee ko jaamu Yàlla, lépp looy gëm te buñ la nee mënoo ko layal ci alxuraan, loolu mënoo ko jëlee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ngay jëfe, yonent bi jëfewu ko, saxaaba yi jëfewuñ ko, ba pare nga tuddee ko diine, yaa ko tuddee diine, waaye xam nga ne du diine. Diine moom yonent bi ak saxaaba yi jëfe nañ lépp. Waaw, ñoo raw sa ci jëfe diine, ñoo ci raw ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci baax, ci jub, ci jihaad, ci saraxe, lépp ñoo ci raw. Bu dee Yàlla ñi wax nag ne Yàlla ñi mu wax ne ñi ñoo raw ci diine, ñooñu dund fi ba jeex tàkk, jëfewuñu la nga jëfe, xam nga ne loolu diine. Kon diine mun leen raw ñoom ñëpp, loolu mënta nekk. Benn jëf bu baax mënta raw saxaaba yëpp, loolu mënta nekk. Kon waaw, kon boo jëlee dund saxaaba ñoom ñëpp, jëf yu baax def nañ ko, jëf yu baax mun leen raw. Kon loolu mooy premier wasila, mooy ñu xam suñu diine fu muy jóge. Bu ko defee kenn duñu mën a nax, kenn duñu mën a def loolu wérul ci diine. Ku ñu indil jaamu Yàlla, ñu laaj la fu ko yonent bi santaane, fu ko saxaaba yi jëfee. Waaw, nga ne jaamu Yàlla bi 1000 at lay doog a ñëw, ñun la ñun soxlawuñu loolu, ñun la yonent bi nekkoon ak saxaaba yi dañoo doy sëkk. La ñu war a gëm lii, ñu laaj la fu ko yonent bi Alxuraan santaane, fu ko yonent bi santaane, fu ko saxaaba yi jàngalee, fu ko saxaaba yi gisee. Waaw, boo ñëwee après 1000 at la lay saxaaba yi lay doog a ñëw, ñu ne la soxlawuñu loolu. Macha Allah. Kon tey ñu ñëw ci ñaareelu wàll bi ëpp solo ginnaaw bi ñu xamee suñ diine fu mu jóge, ci wasila. Waaw, kon wasila bi alxuraan di wax mooy liy tax nit ki baax, liy tax nit ki jub, liy tax nit ki am ragal Yàlla, liy tax nit ki Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana, luy tax nit ki mu sori safara, liy tax nit ki mu xam Yàlla lan la tere, yan jëf la tere, ba pare tëkku ca mu moytu ko. Bu ko defee jëf yi rëy tamit yi nga xam ne dañ ne jëf yi ñooy tàbbi sawara, képp ku tàbbi sawara jëf yi moo la fa tàbbal, mu moytu ko. Kon wasila boobu la sharia, loolu ay jëf la, ay jëf la yu nit ki jëf ngir Tàbbi aljana. Ay jëf la yu nit ki di bàyyi ngir mu bañ a tàbbi sawar. Kon loolu mooy wasiila buy tax nit ki ëllëg mu tàbbi àjjana, mucc sawar. Waaw, loolu la Alxuraan jàngale, loolu la yonent bi jàngale. Tayib, àjjana bi ci gën a rëy mooy firdaws. Alxuraan xamoon nañu ku bëgg a dëkkee àjjana firdaws yéen jëf ngay jëf. Ko gis ngoon mbir bi ay jëf la, mbir bi ay jëf la, ay jaamu Yàlla la looy def. Waaw, kon góorgóorlu xam jëf yooyu di ko jëf ngir ëllëg nga tàbbi aljanna. Waaye wasila du mukk nga wéeru ci benn doomu aadama naan moo lay yóbbu àjjana ak mooy sama wasila. Loolu danañ ko leeral ci kan dars yi ñëw. Ñu dellu ci Alxuraan, suñu boroom nee na qad aflaxa almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun walladina hum an illaghwi mu'riduun. Yàlla muy tagg ne texe na ñi gëm, ñi nga xam ne dañuy toroxlu bu ñu julli. Walladina hum an illaghwi mu'riduun, ñi nga xam ne dañoo du mooy caaxaan ak fo, duñu sànq seen temps ci loo xam ne du leen jëral tiyaabu, du leen amal njëriñ ci àdduna. Walladina hum lizakaati faa'iluun, ñi nga xam ne dañuy génne azaka. Walladina hum li furujihim xaafizuun, ñi nga xam ne dañuy sàmm seen bopp ba duñ tàbbi ci njaalo. Illa ala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Mu ne fa man ibtaxa waraa dhalik fa ulaika humul aaduun. Yàlla mu ne kon ñi nga xam ne ñu ngi sëy te sëy bi nekkul ak seen soxna, ñooñu ñu jégg doyo lañ, ñu ngi def jëf ju bon, jëf ju ñaaw. Walladina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun, ñi nga xam ne dañuy sàmm kóllëre, lépp lu ñu leen dikk, moo xam alal la, moo xam liggéey la, dañ koy sàmm. Walladina hum ala salawaatihim yuxaafizuun, ñi nga xam ne dañuy sàmmonte julli ca waxtu ba, ca heure ba, jàng ko, xam ko, jox ko yitte. Ulaika humul waarisuun, suñu borom mën a ñooñu ñoo ñi nga xam ne ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaaliduun, ñi ñooy dëkkee àjjana al firdaws. Kon àjjana bi gën a rëy ci àjjana yi, àjjana bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam àjjana boobu lay nekk ëllëg, suñu borom ay jëf rek la wax nañ moo koy maye. Li ci gën a rëy nag ginnaaw gëm Yàlla moo ci jiitu, gëm Yàlla bu wér, set wi ci bokkaale. Xad aflaxal mu'minuun, ñi gëm mooy ñuy jaamu Yàlla sori bokkaale, seen gëm Yàlla wér, te mooy lu ñuy tuddee jaamu Yàlla duñ ko jox mbindeef. La ci topp mooy julli, moo tax alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Lam ko tëjee tamit mooy julli, walladina hum ala salawatihim yuxaafizuun. Kon sunu borom bi moom àjjana tudd na àjjana ba gën a kawe, nga xam ne yonent yëpp, yonent sallallahu alayhi wasallam fa lay nekk. Mu ne àjjana boobu ay jëf mooy tax nga dugg fa. Kon li may wasila, kon wasila mooy def santaane yi, santaane yi suñu borom sant nee na doo ko def, boo ko defee sax ca rafetal ko, danaa la gërëm, danaa la yërëm, danaa la sopp, danaa la bëgg, danaa la jéggal, danaa la tàbbil àjjana, danaa la musal sawara. Kon loolu mooy wasila. Alxuraan lee fi nekk. Jëf yi ngay def ngir mën a tàbbi àjjana, jëf yi ngay def ngir bañ a tàbbi sawar. Kon lii tax nga tàbbi àjjana ay jëf la de, te yaa koy jëf. Luy tax nga baax, luy tax nga jub, ay jëf la de, te yaa koy jëf. Waaw, ay jëf la de, yaa koy jëf. Kon loolu mooy wasila. Kon wasila mooy wii, ginnaaw bi nga jàng ci dina xam ko, nga jëf yu baax, jëf yu baax yi, naafile farata yi nga rawante ci. Loolu mooy tax nit ki tàbbi aljanna. Dañu jukki yenn ay ci àjjana rek yi wax ci àjjana pour ñu xam ne lan mooy may àjjana, pour ñu xam ne àjjana kon lu koy may nekkul nga wéeru ci benn doomu aadama naan kii mooy sama wasila ak fii laa yaakaar sama àjjana ak fii laa wéeroog, déedéet. Loolu ñumte bu rëy la te danañ ko leeral ci darsi yi di ñëw incha allah. Ci ñu jël ci ñu dellu ba tey jël yeneen laaya bari yoo xam ne ba tey ñu ngi leeral wàllu àjjana. Suñu borom ci laaya mu tudd jëf yi ñaaw yi nga xam ne waa sawara ñoo koy jëf, mu Mu ne nag illal musallin, mu ne ba mu des jullikat yi. Mu ne jullikat yi moom du ñu dem sawara. Gis nga, ginnaaw tawxiid, gëm Yàlla, li gën a rëy ci jaamu Yàlla yi mooy julli. Kon nañ ko fonk, nañ ko jox cër, nañ ko yittewoo. Mu ne alladina hum ala salaatihim daimun, ñi nga xam dañuy sax di julli. Walladina hum fi amwalihim xaqun maalum lissaili wal mahrum, ñi nga xam tamit seen alal dañ ciy génne azaka, di ci génne àq yi ci war yépp. Walladina yusaddiquuna bi yawmi diin, ak ñi nga xam ne dañoo dëggal ne bis penc day ñëw ci seen wax, ci seen jëf, ci seen xol. Lépp lu ñuy def ñu ngi ciy def, ñu ngi ciy bàyyi xel bis penc. Moo tax dañuy ragal tooñ, dañuy ragal àq jàmbur, du ñu jalgati, du ñu sàcc, du ñu trian, du ñu lekk alalu réew mi, du ñu lekk alalu doomu adama yi, ndax ñi ngi bàyyi xel bis penc. Mu ne walladina hum min adabi rabbihim mushfiquun inna azaba rabbihim xayru mamun, ak ñi nga xam ne dañuy tiit seen mbugal borom ci àdduna, dañuy tiit ndax dinañ baax, ndax dinañ jub, ndax dinañ faatu ci lu neex Yàlla, ndax dinañ mucc ci mbugalu bàmmeel ak mbugalu sawara. Kon ñoom alal fii ci àdduna, donte dañoo am alal, donte dañoo wér, am nañ njaboot, am nañ daraja àdduna, waaye ànd ak loolu yëpp foo leen fekk dañuy nekk seen kër tiit. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin fa manna allahu alayna wa waqaana adaba samuum. Kon ñi nga xam ne heure bu nekk ñu ngi tiit mbugal sawara, ñu ngi tiit ndax seen jëf du yàqu, ndax duñu soppeeku. Gis nga melokaan yu rëy yi, kon mooy melokaan waa àjjana. Ba tey mu ne walladina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun. Ba tey mooy ñi nga xam dañuy sàmm seen bopp, sori lépp loo xam ne njaaloo la, yem ci seen soxna. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'un. Ba tey ñi nga xam dañuy sàmm kóllëre, digle yi ñuy diglante nit ñi ci wàllu liggéey, ci wàllu këyit, ci wàllu lépp dañ koy sàmm. Walladina hum bi shahadatihim qaimun, ñi nga xam ne bu ñuy seede dañuy seede seede bu jub, dañuy seede seede bu dëggu, lépp lu ñu seede day nekk lu wóor, waaw, du ñu seede loo xam ne ay tappale la ci caaxaan. Walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun. Ba tey ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg seen julli, di jàng julli, du ko xam, bëgg julli, bu dee góor ko ñuy jullee jàkka ja, jàng ñaan ñuy wax ci julli, fonk julli lool, julli gënal leen lépp. Yàlla mu ne ulaika fi jannatin mukramun, ñi ëllëg ñooy nekk àjjana, ñu leen di teral, di leen toppatoo, ñu nekk ci bànneex ba faw, lépp luy coona ak métit ak jaaxle ak bañante ak safaan pare nañ ci. Kon ba tey suñu borom fii mi ngi leeral àjjana, di wane luy tax ñu fay dugg. Lan la? Ay jëf. Jëf yi ñëpp a ci yam, ñëpp loo ko suñu borom sant nañ ko jëf, ñëpp. Waaw, ba pare leeral ko nag ci Alxuraan ne jëf yii la, yonent bi leeral ko, jëfi ko, jëf yii la. Kon boo bëggee dugg àjjana nag, jëf yi mooy may àjjana, waaye nekkul da ngay dem ci benn doomu aadama nga inscrit ci moom ne moom mooy sama wasila, loo am ci alal yóbbu, loo am boo amee terrain yóbbu, boo amee tool yóbbu, déedéet, loolu du wasila. Wasila boobu moom yow yaa ko kereel sa bopp, waaye mësta doon wasila. Waaw, jamono yonent bi nekkuloon loolu moo doon wasila. Amul ñenn ñu mës a ñëw yonent bi jox ko seen alal noonu ne ko yaay suñu wasila, déedéet. Jamono saxaaba yi fi yonent bi jógee kenn mësu ko def, kenn mësul jël Abubakar wala Omar, ñii tànn Abubakar, ñii tànn Omar, ñii tànn Usmaan, ku nekk ñëw di verser naan ko yaay suñu wasila, yow la ñu ëllëg yaa ñuy taxaw, déedéet. Loolu ay caxaan la. Santaane yi yow ak ñëpp a ci yem, walu yi yeeg boroom xam-xam yeeg kilifa diine ñëpp ñoo yem santaane yi, ñëpp a ko war a def. Santaane yi Yàlla doomu aadama yëpp la ko sant nañ ko def, ëllëg ñëpp la koy laaj, yéen a ci yem. Tere yi ñu leen tere yéen ñëpp a ci yem, waaw, ñëpp a ci yem, ñëpp a ko war a bàyyi. Waaw, muy saxaaba yeeg boroom xam-xam yeeg walu yu yeeg noo leen mën a tuddee, ñoom ñëpp ñoo yem ci bàyyi la Yàlla tere, ñoo yem ci jëfe li Yàlla santaane. Ëllëg ñoom ñëpp la ñuy dekki laaj leen loolu fan lañ ci tolloon. Waaw, Kon yow la nga naan sa wasila, sama wasila, lañ la sant moom lañ ko sant, lañ la tere moom lañ ko tere, yéen a ci yem. Waaw, te loolu dana ñëw insha Allah. Kon àjjana lii moo koy maye, dund gu bu ñu baage ci ragal Yàlla la, jëf lu baax, sori safaan, sax ca ba pare di ñaan nag ëllëg Yàlla jéggal la, yërëm la, tàbbi la àjjana. Ngay góorgóorlu si kem kàttan def santaane yi, boo amee ñumte nga tuub. Ngay góorgóorlu si kem kàttan di sori ñaawteef yi, di ko moytu, boo ci tàbbee daal di tuub, sax ci lu baax. Waaw, ku sax ci lu baax nag bu la deere ñëw dana fekk ci lu baax, boo faatoo Yàlla jéggal la, yërëm la, boole ci waa àjjana. Loolu mooy wasila islam, wasila bi la xam. Yeneen wasila nag nit ñoo ko créé, te yonent bi gën a xam diina jàngale ko noonu, alxuraan jàngale ko noonu. Waaw, te loolu ñuumte la. Ba tey bokk na ci wasila buy tax Yàlla jéggal la, yërëm la, nga tàbbi àjjana, mucc ci sawara, mooy ngay bàyyi li Yàlla tere. Kon def jëf yu baax ñaar yi la: def santaane yi, bàyyi tere yi. Diine yëpp booy xool ñaar yi kese la. Diine islaam lépp ñaar mën nañu ko tënk ci ñaari tomb. Mooy lan? Jëfe santaane yi, bàyyi tere yi. Góorgóorlu jëfe santaane yi, rawatina farata yi. Boo amee, boo juumee tuubal. Góorgóorlu di bàyyi yi ñu tere, di ko moytu, di ko sori. Boo ci tàbbee ko tuub, lii kese la. Waaw, kon nag wasila dëggantaan nag mooy nga def ñaar yëpp, góorgóorlu di santaane yi, góorgóorlu di bàyyi tere yi. Waaye ku ci sàgganee benn rek, loolu mooy tax nit ki tàbbi sawara. Jullit bi tàbbi sawara dafa sàggan ci santaane yu rëy yi, sàggan ci julli, ci koor, azaka, aj màkka, ak ki soxna, ak ki doom, ak ki waajur, ak ki dëkkandoo. Farata yu rëy yooyu mu neenal ko, kóllëre ñu du wor, wala dafa doon xuus ci ñaawteef yi, tuur deret, naan sàngara, lekk riba, lekk alalu jirim, trian, sàcc, jalgati, jaay doole, fokkarte alalu doomu aadama yi, di génne sa awra ci mbedd bi, njaaloo, caaxaan, fo, ñaar yooyu dong la. Waaw, kon bokk na ci wasila nag pour nga dugg àjjana mucc safara mooy nga bàyyi li Yàlla tere. Te la ci jiitu nag mooy bokkaale. Wala suñu borom bu muy wax melokaan waa àjjana dafa wax ne ñoom duñu bokkaale. Mu ne walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar, ñi nga xam ne duñu bokkaale, duñu ñaan keneen ku dul Yàlla àjjana, duñu ñaan keneen ku dul Yàlla bu musal leen sawara, duñu yaakaar keneen ku dul Yàlla àdduna ak àllaaxira, duñu jébbal ci keneen ku dul Yàlla. Waaw, mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la, Yàlla rek lañ koy defal, duñ ko defal nit. Kon Yàlla la ñuy ñaan mu jéggal leen, mu yërëm leen, àjjana Yàlla lañ koy ñaan mu tabbal leen fa, sawara Yàlla la ñuy ñaan musal leen, jubalaat Yàlla la ñuy ñaan mu jubal leen, baaxal leen, mujj gu rafet Yàlla lañ koy ñaan, jéggale baakaar Yàlla lañ koy ñaan. Kon Yàlla bi muy wax wala melokaan waa àjjana nee na ñoom duñu bokkaale. Kon kuy bokkaale bu faatoo sawara la jëm, bu amoon junni wasila tamit sawara la jëm, ndax Yàlla nee na du jéggale bokkaale. Yàlla nee na bokkaale mooy tooñ bi gën a rëy ci tooñ yi. Inna shirka la zulmun azim, inna Allaha la yaghfir an yushraka bi. Yàlla du jéggale ñu woy bokkaale. Kon nag pour nga tàbbi àjjana, pour Yàlla jéggal la, yërëm la, faaw nga sori bokkaale. Ba tey suñu borom nee na waa àjjana ba tey wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bil xaq, duñu faat bakkan, duñu tuur deret, duñu agressé nit ñi, jalgati nit ñi, di tuur seen deret, di leen tëj kaso, nangu seen alal, teguñu ko fenn. Loolu bokkul, loolu melokaan waa sawara la, nañ ko moytu. Ku koy def boo faatoo sawara nga jëm. Kon ñu ne tuur deret rawatina rey nit, loolu moom dañ koy moytu. Mu ne ba tey melokaan waa àjjana wala yaznuun, ñoom duñu njaaloo, dañuy sori njaaloo, dañuy sori njaaloo ak la ci jëm, sori njaaloo, sori fu ñu futtee awra, foti sori palaasu caaxaan yi, góor ak jigéen dajaloo ñu futteeku def yaramu neen. Bu ko defee seytaane ñettal leen, Foofu ay musiba rek moo fay am, ñoom dañ koy sori. Waaw, ku ci tàbbi woon tamit ci ñoom ci ñuumte day tuub, Yàlla ñaan Yàlla mu jéggal ko, mu jubal li des ci dundam. Waaw, kon ñoom dañuy sori njaaloo, waaw, sori ko lool. Waaw, ku ci Yàlla na woon bàkkaar ba tamit day tuub tuub bu sell, sori lool. Waaw, waaye kon bokkul nag ci melokaanu sawara nag di njaaloo dëkk ci loolu, melokaan waa sawara sax ci njaaloo, dëkk ci njaaloo, doo tuub. Boo njaaloo ba pare sa kontaan, doo yëg ne def nga bàkkaar, sax ci rek def ci noonu, defe ne sax léegi dagan na, defe ne léegi njaaloo moom bu dee ci kenn nga yem moom dagan na, li xaraam mooy nga am ñaar wala ñett. Subhanallah. Kon yooyu yëpp melokaan waa sawara la, muy bokkaale, rey nit, njaaloo. Yàlla nee na waa àjjana ñoom dañuy sori baakaar yi, dañ koy moytu. Ku ci tàggoon ci baakaar tamit day tuub tuub bu sell bàyyi ko, te bu ko tuubee tuub bu sell bàyyi ko, Yàlla jéggal ko. Waaye ka ca dëkk nag sax ca nanguta tuub, ñooy waa sawara. Kon fii Yàlla bu muy tudd melokaanu àjjana daf ci boole bàyyi li Yàlla tere, mu boole ci gën a rëy muy bokkaale bokk na ca, rey nit bokk na ca, njaaloo bokk na ca. Waaw, ba tey ci beneen laaya suñ borom di leeral ba tey mu ne wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Suñ borom nañu ne nañu digal nit ñi nañ sori lépp lu jëm ci njaaloo, lu ñaaw la. Ah, ba tey suñ borom nee na wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan. Yàlla ne tere nit ñi nañu bañ a lekk alalu jirim. Wax na ne kuy lekk alalu jirim loolu day yóbbu nit ki sawara. Inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Yàlla mu ne ñuy lekk alalu jirim booy dee dem sawara. Kuy lekk alalu jirim yoon bu gaaru pour tàbbi sawara. Kon moytu ko, moytu ko. Kon booy xool daal wasiila dëggantaan nit ki, bu dee yow da nga am programme bu baax, programme mu jub, am yéene ak dogu pour Yàlla jéggal la, yërëm la, nga boole sa ñay, nga bokk sa ñay tàbbi àjjana direct, nga bañ a jaar sawara. Lii mooy wasiila bi, moo jëfe santaane yi, njëkkeel farata yi ba mu dëgër nga teg ci naafila. Farata julli na dëgër, bu dëgëree nga teg ci naafila yi. Farata koor gi na dëgër, bu dëgëree nga teg ci naafila yi, bisu altine, bisu alxamis. Asaka tamit bu la ko Yàlla bu waree ci yow joxe ko, waaw, bu warul ci yow tamit del joxe. Jullit dafa war a tàmm di joxe fii sabilillah. Waaw, ñëpp war a joxe, ku nekk na xool la mu mën, mais na tàmm di joxe. Wërsëg bi Yàlla jox dimbali ci nit ñi, am na ñoo tane fuuf. Ah, kon góorgóorlu ci farata yi ak naafile yi, bépp santaane yi maye tiyaaba, góorgóorlu ci. Tere yi ñu tere sori ko, rawatina tere yu baakaar yu mag yi, te mooy baakaar yu Yàlla teg daan yu diis gan. Ku sàcc ñu dagg loxoom, bàyyil sàcc. Baakaar yi mag yi tax a tàbbi sawara, sàcc la bokk. Njaaloo da ngeen ko dóor 100 at, bu doon ko am musa dugg ci sëy nañ ko faat. Ëllëg mbugal gu metti moo lay xaar sawara, bàyyi ko, tuubal gaaw. Boo tuubee nag Yàlla jéggal, tuubal tuub bu sell, nga tourner page, ubbi page bu bees, te mooy jaamu Yàlla, tànn yoon bu set wicc bu leer nañ, dem takki soxna, soxna si uti borom kër bu baax, ngeen bokk am njaboot, jaamu Yàlla, yar leen ci diine. Naan sàngara baakaar yu rëy ci la bokk. Lekk riba baakaar yu gën a gaaw ci sawara ca la bokk. Lekk alalu jéem ca la bokk. Ah, jaay nit ñi doole ca la bokk. Néewal doole ñi néew doole ci bàkkaar yi gën a doy waar ci la bokk. Ñi néew doole nga leen ni nangu seen alal, di nangu di fokk di seeni mbir, di leen tëj, di leen. Kon yi ñu tere moytu ko, rawatina yi baakaar yi mag yi, te mooy baakaar yi ñu teg diis ba daan yu diis gan. Kon lii mooy wasila bu sharia jàngale, te ñëpp ci yem. Yonantu yeeg, saxaaba yeeg, wàllu yeeg, xutbu zamaan yeeg, nu leen mën a tuddee, ñëpp a ci yem. Mooy jëfe santaane yi rek, Ñëpp a ci yem ci bàyyi tere yi, ëllëg Yàlla ñëpp lay laaj. Waaw, koo xam ne nag yow liñ ko sant lañ la moom lañ la sant, liñ ko tere moom lañ la tere, yow nga ne ci moom nga wéeru. Kon loolu du xel, loolu xel fekkewu ko. Waaw, ndax moom lañ ko sant matal na ko, ndax lañ ko tere bàyyi nañ ko, bu ko matalee sax yow nag daw lañ la sant ndax matal nga ko, lañ la tere ndax nga bàyyi, ndax bàyyi nga ko, yow yitteel sa bopp ba pare, ndax liñ la sant xat nga ko sa ba pare. Ñu bari fi mu ne nii seen diine jox ñu ko benn yitte, duñ jàng seen diine, duñ ko xam, de tegee ko na la di caaxaan. Ku def loolu ëllëg doo am benn lay. Yaa ngi góorgóorlu fii jàng ay métier, jàng français, jàng anglais, jàng tukki, jàng ñaw, tailleur, jàng métier yu bari ba xam ba mun ko ngir am xaalis, jaral na la ko. Sa diine nag nga ñàkkal ko fayda, xamoo nu ñu jullee, xamoo luy tawhiid, xamoo bokkaale, ña boole woo ko say mbir. Mel ni yow da nga fàtte ne yow jullit nga, mel ni yow da nga fàtte ne da nga gëm yowmal xiyaam, mel ni yow da nga yaay wax ne da nga bëgg a dugg àjjana, ndax loolu dëggu na. Yaay wax ne da nga bëgg a dugg àjjana ak sa làmmiñ, mais ndax dëggu na sa xol? Dugg àjjana boo xam ne yow farata yi sa jiimoo ko xam, xamoo sax ñaan yi nga ñu jàng si jullit. Kon bàyyil sa caaxaan bi, ah yi xaraam yi ndax xam nga ko, yaa ngi koy bàyyi. Kon lii mooy wasila bi, wedd amul benn yoon, bii rek mooy tax nit ki tàbbi àjjana, yoon bii mooy tax nit ki mucc sawara. Kon lii mooy wasila bu wér, te mooy al amal as-saaliha, jëf yi baax yi, te ñaar la: jëfe santaane yi, bàyyi tere yi, sax ca, boole kook ñaan bu dégg bëccëg nag, boroom àjjana, boroom njëggal, boroom yërmande, mu tàbbil la àjjana, musal la ci sawara. Lii mooy wasila. Amul te wasila bi ñëpp ci yam. Wasila bi amul da ngay tànn benn doomu aadama ne mooy sama wasila, ñëpp a ko bokk. Benn diine gi la, diine gi moom moo tëddoo nii, ñëpp a ci yam. Kon nag looy tànn di mooy sama wasila, tànn di sama wasila, loolu ay caaxaan. Kon nañ góorgóorlu ci wasila gi te muy jëf santaane yi, bàyyi tere yi. Yàlla ñu Yàlla yombalal ñu jëfa santaane yi, Yàlla ñu Yàlla yombalal ñuy bàyyi tere yi, Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub, Yàlla ñu Yàlla may mujj gu rafet, Yàlla ñu Yàlla boole ci waa aljanna, Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugalu sawara ak mbugalu bàmmeel. Kon ñu ngi taxaw foofu ba biir ñëw ñu kon newaat darsi bi muy wasila, dinañ ci taxaw lool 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 ngir mu leer. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al-amin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ayuha almuminuun, inna min altafasil allati axbara Allahu biha min umuuri alqiyama اختصام جلساء ورفقاء وأصحاب وأخلاء كانوا مصطحبين ومتعاونين ومتطاوعين في الدنيا على الباطل، اجتمعوا يتلاومون ويتلاعنون ويتخاصمون ويتحسرون يوم القيامة، وذلك في آيات كثيرة ومواقف مختلفة. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan yal na ay taggam ak i bàkkam sax di wàcc ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla def loolu ci moom yonent bi, def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ak képp kuy xëñtu njub ilaa yawmi diin. Mbokk julit ñi, Yàlla mi moom àdduna, moom àllaaxira, xam li xew fii ci kër gi, xamit la war a xew ëllëg yowmal qiyaam. Moom Yàlla moomu def ñoo nettali ci Alquraan ay xuloo ak ay móolonte ak rëccu ak dàggasante Bu war a am ci diggante ay nit ëllëg yowmal qiyaam. Loolu war a am ci ëttu yowmal qiyaam balaa yàllay àtte jaam ñi. Xuloo boobu continuer ci diggante ña ko siq jamono yi yàllay àtte jaam ñi. Yàlla àtte ba noppi, sawara di jër-jëri, ñooña séqoon xuloo boobu continuer di xuloo fekk ña nga ci biir sawara. Yàlla nettali ñu loolu ci ay aaya yu bari. Sunu xutba tey ñu joyal ko ci jukki ci aaya yooyu, yennat ci ay aaya, leeral ko, tofal ci nag yan jàngat ak yan taxawaay la jullit di am jële ko ci aaya yooyu. Aaya bi ñuy jëkk a rotal ci aaya yooyu mooy wax ji borom bi wax subhaanahu wa taala ne: yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a arrasuli sabila ya waylata laytani lam attaxiz fulanan xalila laqad adallani an addikri ba'da iz jaa'ani wa kaana alsheytaanu lil insaani xazula. Yàlla ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettalil sa xeet wii ci alquran la nar a xew ëllëg yowmal qiyaam, muy bés bu ki defoon bàkkaar tooñoon Yàlla di matt ay loxoom di wiccax. Xam nga lan lay wax? Mooy yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Ak ka neexoon yoon wi yonent bi rëddoon ma ànd caag moom, def ko sama yoon, topp ci ginnaawam. Mu ne yaa waylata laytani lam attaxiz fulaanan xalila. Toroxtaange dal na sama kaw tey ci ni ma jëloon diw. Gis nga, Yàlla diw la wax de, pour wone ne kooku nga mën a topp ba mu jural la loolu du kenn nit, du ñaari nit, du ñetti nit, ay nit ñu bari la. Nee na mu matt ay baaraamam ne ak ka neexoon ma toppoon ci ginnaaw yonent bi. Perte naa, toroxtaange dal na sama kaw ci ni ma jëloon diw moom ci àdduna, defoon ko sama xarit, defoon ko sama wëllëre, topp ci ginnaawam. Mu ne laqad adallani ani dhikr, diw mi ma toppoon ci ginnaawam sànq na ma, wàccee ma yoonu alquran, wàccee ma yoonu siraatal mustaqim. Loolu laay rëccu ci ni ma ko toppoon bàyyi fi yonent bi. Loolu benn aaya la, ma nga ci suuratul furqaan. Ñaareelu aaya bi, Yàlla ne subhaanahu wa taala: wa barazu lillahi jamia fa qaala addu'afaau lilladina istakbaru inna kunna lakum tabaa fa hal antum mugnuuna anna min adabi llahi min shay qaalu law hadaana allahu la hadaynaakum sawaun alayna ajazicna am sabarna ma lana min mahis. Yàlla nee na bu yowmal qiyaame damay dekkal ñëpp, ñëpp taxaw ci benn ëtt di xaar li may àtte ak li may dogal. Nee na balaa Yàlla àtte, ñi nga xam ne ci àdduna fii dañ doon toppe ñoo naan ñun nañu seet nu ñuy waxtaane balaa dara xew. Ñooy jubal ca ñañu doon topp, ne leen ñun dey yéen lañ tegoon sunu kanam, def leen sunuy njiit, di leen roy, di leen déglu, di leen topp. Léegi nag balaa dara xew, est-ce que mbugal mii ñu gis nii mu nar a am, Est-ce que di ngeen am dara lu ngeen ñu ci mënal? Yàlla nee na ñooñu tontu leen ne leen law hadaana Allahu la hadaynaakum. Ñun suñu juboon ci àdduna kon ñu jubal leen, waaye dañoo dëngoon réer, looloo tax dañoo réer, réeral leen, dëng dëngal leen, sànku sànk leen. Waa tey naka ci pexe nag? Kon ñu ne sawaun alayna ajazina am sabarna ma lana min mahis. Lii ñu gis sunu kanam di mbugalu Yàlla, ñu muñ koog, ñu yuuxoog, ñu jooy ak ñu muñ ak moo bokk yem, amuñu nu ñuy def ba mucc ci mbugal mi tey. Aaya boobu mu ngi ci suuratu Ibrahim. Ñetteelu aaya bi, Yàlla nee na id tabarra alladina tubicu min alladina tabacuu wa ra'u alcadaba wa taqattaat bihim alasbaab wa qaala alladina tabacuu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim allahu a'malahum hasarat wa ma hum bi xaarijina min annar. Yàlla nee na bu yowmal qiyaame dina am ñu ñu doon topp ñoo xam ne dañuy geestu ñi leen doon topp ne leen tey fii sunu yoon nekkul ci yéen, bu leen ñu tudd, bu ngeen demee fa leen Yàlla laaje bu leen ñu fa tudd, séquñoo ak yéen dara, sunu bopp lañu tal tey. Mooy iz tabarra alladina tubiu min alladina tabau, ñi ñu doon topp ñoo deñ talu ba set wecc ca ña leen doon topp. Lu waral loolu? Yàlla nee na wara awul azab, dañoo gis mbugalum Yàlla muy sawara suy jër-jëli seen kanam. Ñu xam ne tey koo xam ne dangaa gàddu ay àq wala nga gàddu woon mbiru kenn, sa mbugal day gën a metti. Moo tax ñu geestu ña leen doon topp ne leen tey bu leen ñu tudd, bu leen ñu taas, séqu ñoog yéen dara. Yàlla nee na wa taqattaat bihimul asbaab, mboolem relation yi leen boole woon ci àdduna, Yàlla nee na ñoom ñooñu dañ koy dagg. Ey waay, yéen a nekkoon suñuy xarit, yéen a nekkoon suñuy fans, yéen a nekkoon suñuy sëriñ, yéen lañ doon roy, xanaa da ngeen a fàttali doxoon suñu diggante ci ay teraanga. Yàlla nee na lu ñu leen wax ñu ne leen loolu yëpp dara amu ci. Wa taqattaat bihimul asbaab. Yàlla nee na taxawaay boobu ñi doon toppe, xam nga lu ñuy wax mooy law anna lana karratan, ak ka neexoon Yàlla delloowaatoon ñu kon ci àdduna, kon nii ngeen faxase seen loxo ci ñun fii, tas fi sunu yaakaar, kon noonu la ñuy deñtaloo ci yéen, faxas sunu loxo ba mu set ca àdduna, bu doon dañ faa delluwaat. Yàlla nee na te delluwaat àdduna du mën a am. Loolu mu ngi ci suuratul Baqara. Yàlla delluwaat ak ñun ci suuratu Gaafir, wax ne wa id yataxaajjuuna fi nnaar fa yaqulu duafaau alladina stakbaru inna kunna lakum tabaa fa hal antum mugnuuna anna nasiban min annaar qaala alladina stakbaru inna kullum fiha inna Allaha qad xakama bayna al ibad. Yàlla nee na fii ab dàggasante, ab coow ak xuloo moo am biir sawara. Mbooloo mu bari ci ñi doon toppe ñooy ñëw nekkandoog ña ñu doon topp ci biir sawara, ne leen tawatan nañ leen sunu bopp bi Yàllay laata atte, ngeen ne ñu tey mënaluñ leen dara, tey nag daje nañ ci biir sawara, ñëw nañ di leen tawataat sunu bopp. Xanaa bu ngeen ñu mënula fanqal mbugal mi, ngeen woyofalal ñu ko, am lu ngeen ñu ci dëgg jëlal. Maanaam suñu waroon a am 10, ngeen jël juróomi bokk, comme ñun seen gannaaw lañ toppoon. Mooy fa hal antum mughnuuna anna nasiban minan naar, ngeen jëlal ñu. Newoon ngeen ñu mënu leen a tee ñu dugg sawara, loolu moom ñoo coo ci tegandoo suñu bët, waaye nag wàññil leen ñu bokk. Yàlla nee na ñu tontu leen ñoom ñooñu di njiit yi ne leen inna kullun fiha, yéen daal, yéen xanaa yéen daal kenn gënu leen a dëgër bopp. Suñ leen mënaloon dara ñun du ñu dugg fii, yéen a ngi fi, ñu ngi fi, ñun suñ leen mënaloon dara kon bu ngeen fi ñëwee dañuy nekk ca biti.
Waaye Yàlla atte li muy atte ba ñun ñëpp ñu daje fii biir sawara, Yàlla di nu duma, ngeen naan xanaa da ngeen ñuy jëlal wala da ngeen ñuy teggil mbugal mi. Mënaluñ leen dara, waxoon nañ leen ko ca ba Yàlla laata atte. Ba nañ ko tëlee woon foofa, na ko raw lañ ko tëlee fii bi nu gannaaw ba nu Yàlla dugalee biir sawara. Mënaluñ leen dara. Aaya ñeenteel bi mu ngi ci suratul Ahzab. Yàlla ne subhaanahu wa taala: yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar. Ëllëg yowmal qiyaam, ñi toppante woon ci ay caaxaan, toppante woon ci seen bànneexu bakkan, soppante di ànd ci gréer, Yàlla nee na dees na leen dugal sawara di leen fa mbugal. Mu ne fa yaqulu du'afaau lillazina stakbaru, ñi nekkoon ci suuf, nekk ca gannaaw di ay al toppe, ñooy waxaat ñañu doon topp ne leen: yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula, ak a neexoon ñu toppoon Yàllaa ko yonentam bi ñu nekkee ci àdduna. Xam nga luñ ci teg? Ñu ne Yàlla: inna ataana saadatana wa kubaraana. Yàlla, li xew mooy dañoo toppoon sunuy sang, topp sunuy kilifa. Yàlla ne fa adalluuna sabila, ñooñu jural lii yépp, ñooñu sànk. Ñu ne rabbana aatihim difayni min al azab. Yàlla, comme ñoom ñii ñooñu sànk, ñoo nekkoon njiit yi nga xam ne dañoo sànku di sànkuwaate, Yàlla na nga leen fulandil mbugal, ndax lii yépp ñooñu ko jural. Wal anhum laanan kabira, rëbb leen ay rëbb yu rëy rëy rëy, ndax lii ñooñu ko yóbbe. Loolu mu ngi ci suratul Ahzab. Yàlla ñëw ak ñun ci beneen aaya ci suratul Araf, mu ne: kullama daxalat ummatun laanat uxtaha xatta ida daaraku fiha jamia qaalat uxraahum li ulaahum rabbana haulaai adalluuna fa aatihim adaban difan min annaar qaala li kullin difun walakin la taalamuun. Nee na bu ñu ubbee buntu sawara ëllëg, dañuy sànni nit ñi foofu par vague. Nee na vague bu ñu sànni rek, ñeneen bu ñu ñëwee dañuy rëbbanteeg ñoom, ndax daa mel ni saa yu mbooloo mi gënee bari, mbugal mi gën a metti. Yàlla nee na buñ fa dajee ñoom ñépp nag, ña jiite woon nit ñi ci lu bon, nekkoon chef yi di sànkaate di réeralaate, ñañu réeraloon dañ leen di wax ne lii yépp yee nañu ko teg. Léegi Yàlla, liñ lay ñaan mooy comme ñoom ñëw nañ ba fii ne mën a luñ ñu dara, duñ ñu fi jariñ dara, boo ñu waroon a mbugal benn, mbugal leen fukk ñoom, ndax lii yépp ñoo ñu ko teg. Lii lenn la ci ay aaya yuñ leen jukkil ci Alquran, ci ay aaya yu bari yu Yàllay nettali ab baayante, ab rëccu, ab xuloo, ab rëbbante, ab móolonte buy am depuis bu nit ñi dekkee, continuer ba biir sawara. Ña jiite woon toujours di réeralaate, di sànkaate, ña ñu jiite woon di deñtalu ci ñoom, di leen móolu, ñuy xulu. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu musal ñu ci rëccu keroog bés bu rëccu dul jariñ. Yàlla nañu Yàlla musal ci xuloo ci bés boo xam ne xuloo du fa jariñ dara. Yàlla nañu Yàlla musal ci ab yaakaar bu nit am bu rëy digganteem ak Yàlla fii ci àdduna wala àllaaxira, yaakaar boobu di tas. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu, yërëm ñu ci bés boobu nga xam ne baal ma du jariñ, delloo siwaat leen ma àdduna du fa jariñ. Bés boobu Yàlla nañu ci Yàlla yërëm, Yàlla nañu ci Yàlla jéggal. Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahimi, maliki yawmi ddin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ma'shara almuslimin, inna mimma yastafiduhu almuslim mimma axbara allahu bihi min hadihi alixtisamat fi hadihi almawaqif ma yali. Ñoo ngi sant Yàlla di ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci yonent bi, def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ila yawmi diin. Mbokk julit ñi, aaya yu mel nii ak taxawaay yu mel nii Yàlla nettali ñu ko ci Alquran, ñu di ko jàng guddi ak bëccëg. Julit war na cay jële ay jàngat yu bari. Bokk na ci jàngat yooyu mooy bett bu Yàlla bëggula bett ay jaamam. Mu wax leen mbir yowmal qiyaam ak na muy amee ak la fay xew pour ñu jël seeni matuwaay. Ñaareelu jàngat bi mooy nit xam ne àdduna fii fokk nit ñi bu ñuy ànd, ànd googu day am ak jeexital. Li ma bëgg a wax mooy yaa xam koy roy la, yaa xam sa fans la, yaa xam koo xaritool la, yaa xam koy roy la ci wàllu diine ak ku mu mën a doon, fokk nga am loo jeexitaloo ci moom, fokk mu def effet ci yow. Effet yooyu nag dafa am ay effet yu baax, am ay effet yu bon. Ñaata nit ñoo baaxe ci xarit bu ñu am mu baax baaxal leen, dëkkandoo bu ñu am mu baax baaxal leen, sëriñ bu ñu am mu baax jub baaxal leen. Loolu bari na ci àdduna, ci anam boo xam ne dañuy wax ne mbaax moo fi gis ci àdduna, njub goo fi gis ci àdduna ci toppe ak royaate la amee. Topp yonent yi ak roy leen, topp nit ñu baax ñi ak roy leen, mbaax moo fi gis ci loolu la juddoo. Waaye mbon goo fi gis, dëng boo fi gis, caaxaan yoo fi gis, ci toppaate ak royaate la amee. Ci anam boo xam ne nit ki ki muy roy ak ki muy topp war naa xam ci lu baax la koy roy wala ci safaan la koy roy, ak ku mu mën a doon nag. Ndax di nga toppe, di nga royaate, di nga bëgg, di nga xaritoog ay nit, di nga toog ak ay nit, di nga ànd ak ay nit. Loolu mënul ñàkk ci àdduna. Waaye ñooñu ñan lañu war a doon? Ñooñu lan nga war a mën a jële ci ñoom? Est-ce que da ngay gëmm rek ku jóg nga ànd ak moom, lu nit ràbb jox la nga jël ko, nga doon ab al toppe boo xamante ni nii ëllëg doo am lay lu dul di xuloo ak naan yéena ma sànkoon, yéena ma réeraloon? Déedéet, Yàlla dalaa jox xel. Bàyyi fi alquran, bàyyi fi ñuy waaraate, bàyyil xel nag yow ci ñi ngay toogal ak ñi ngay àndal ak ñay sa sëriñ ak ñoo ñëpp, bàyyi ci ñoom xel, seet lan ngay jële ci ñoom, ndax mën naa baax, mën naa bon. Ñetteelu jàngat bi mooy ñu xam ne ànd ci ay caaxaan ëllëg yowmal qiyaam xam nga lu muy jur? Xuloo, rëccu kese lay indi. Yàlla nee na ci alquran: al axillaau yowma idin baaduhum li baadin adu illa al muttaqin. Ñi doon ànd fii ci àdduna, Yàlla nee na ñoom ñëpp ëllëg yowmal qiyaam ay noon la ñuy doon. Nee na lu dul ñi doon ànd ci kaw ragal Yàlla, ñooñu donc ñoom li seen ànd di mujj ci alhamdulillah kese. Dinañ jële ci aaya yu mel ni aaya yi jàngatub ni nit war di tànne xaritam, di ni tànne ay toogandoom. Yonent bi alayhi salaam daane: almaru ala diini xalilihi, kenn ku nekk yàgg ngay àndal yéenay bokk ay mbir. Mu ne fal yanzur ahadukum man yu xaalil, kon nag kenn ku nekk na xool ki muy àndal di ko def xarit. Bari na kat ñoo xam ne ëllëg sawara seen xarita leen fa dugal de. Jikko ya ñu am ba bon ci seen xarit lañ ko jële ak ka ñuy toogandool. Nit war a xool it ka muy bëgg ci xolam, ndax yonent bi daa ne almaru maa man ahabba, koo bëgg ci sa xol Ëllëg bu yowmal qiyaamee fu ko Yàlla yóbbu yóbbu la fa. Tax wax ji saxaaba yi nee nañ kenn moo bëggoon yonent bi ba mënu koo muñ, ñoo wax ko yonent bi ne ko damay ragal ëllëg yowmal qiyaam ajjana ja ngay nekk man duma fa mën a nekk. Yonent bi ne ko bul tiit, almaru ma'a man ahab, koo bëgg ci sa xol fu ko Yàlla yóbbu yóbbu la fa. Kon su dee ku baax la aha kay, su dee ku bon la itam te nga feesal ko sa xol ci cofeel te muy ab yéefar di ku bon, yaa xam noo ko soppe, moytul fa ko Yàlla yóbbu ëllëg mu yóbbu la fa. Aaya yi jàngale na nit war naa xool ka muy roy bu baax. Yàlla nee na yowmal qiyaam damay wax ne uxshuru alladina zalamu wa azwaajahum, dajale leen ma ñi tooñoon Yàlla ak ña niroo woon ak ñoom di leen roy bokk ak ñoom ay mbir, dajale leen leen ngeen yóbbu leen sawara. Jamono ji nag nu nit mel ñu roy la, bu dee col, bu dee wax, bu dee melokaan, génnal tele rek. Ndax société bi maar day taal yi yàqu nañ yàqu boo xam ne amatuñu tame bu ñuy paasuwaare ku ñu war a roy ak ku ñu warta roy. Lu bon loo gis ñu sol ko ci télé yi, ci film yi, ci théâtre yi, bu ëllëgee acca nga gis ko fii ñu kub ko sol ko di ko doxantoo. Yàlla nee na nag ku nekk ka nga doon nirool di ko roy bëgg a mel ni moom, bu ëllëgee Yàlla boole la ak moom. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku niru niru lu aw nit rek Yàlla boole la ci ñoom. Aaya yu mel nii day bàyyiloo xel képp ku ñuy topp ak képp kuy toppaate ci diine ne am na lu bari lu war ci diggante boobu. Xam nga kii roy ku bon, ku mu wóor ne kii ku bon la, mu di ko déglu, kooku ëllëg yowmal qiyaam du am mbetteel te yaakaaram du tas, parce que day am ne kii ku bon la woon, ab yéefar la woon, ku ñàkk solo la woon, la ma ko bëggee woon ak la ma ko doon royee mu nekk sama fans nekkul woon mbiru diine. Kon dina metti, waaye du xaw a ànd ak yaakaar bu tas. Xam nga fan la yaakaar di tase? Mooy toppante ak xaritoo ak àndandoo boo xam ne diine ko laloon. Ñu dem ba yowmal qiyaam nag yaakaar boobu war a tas. Loolu moo tax am na ay responsabilité yu rëy diggante sëriñ si ak taalibe yi, diggante boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy wax ci diine ak ñi leen di déglu. Ay responsabilité yu rëy am na fa yoo xam ne partagé la, ñii dañ cee am, ñii am ci. Yooyu bokk na ci ñu xam ne ku ñuy déglu ci diine ku mu mën a doon, sëriñ nga, boroom xam-xam nga, xam nga lan moo la war, mooy jotal wax ne lii Yàllaa ko wax, lii yonent bee ko wax. Nga xam ne foofu yow foofa nga yem ci diine, amul dara loo mën a gàddul nit wala loo mën a assurel nit ëllëg ci kanamu Yàlla. Ki ngay jottali itam di ko jàngal na xam loolu ba mu wut leneen ci yow lu dul loolu. Waaja ba mu ne yonent bi dama bëgg ànd ak yow ba aljanna, nga dugal ma aljanna ja ngay dugg, yonent bi dafa gestu ne ko a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Ah, waajalal sa bopp, dimbaleel sa bopp, bari looy jaamu Yàlla ak di ko sujoodal. Loola ngay dimbalee sa bopp, waajale ko sa bopp. Limite yi bu leeree rek ànd bi warante du ci am. Waaye limite yi bu leerul, sëriñ bi lay rôlam da koy dépassé wala mu gàttañ lu ci taalibe bi fi sëriñ war a yem ak la mu mën a yenu mu yen ko lu ëpp loolu, bu boobaa lay am mooy naxante ak warante. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañu xam ne topp ba topp jeex mooy topp nit ci lu baax. Abubakar biñ ko falee keroog def ko amirul muminin, mooy ki gën ci nit ñi gannaaw yonent yi. Bu yowmal qiyaamee, bu rangu yonent yi jeexee, Abubakar mooy taxaw. Ku dul yonent moo la gën. Keroog bañ ko falee ne ko yaay amirul muminin, yaa yor àdduna nit ñi, yaa yor diine ji, yaay imam bi, yaay lépp, dafa taxaw ne nit ñi xam ngeen lu xew, atiuni ma ataatu llaha fiikum Feeg maa ngi topp Yàlla di digle lu neex Yàlla, topp leen ma. Wa in asaytuhu, su ma moyee Yàlla nag, wax lu Yàlla diglewul wala jaar fu Yàlla joxoñul, mu ne fala taata li alaykum, bu ma kenn topp. Bàyyi leen ma ma sànku tàññaañalu te bu ma kenn topp. Ndax kañ laay am légitimité ñu topp ma? Mooy ma jaar fi Yàlla joxoñ, topp def li Yàlla santaane. Nañu xam ne jëf yi ñuy jaamoo Yàlla, jëf yi bopp sa bopp la. Ku nekk li ngay def ci sa bagaan la ko Yàllay sotti. Yàlla nee na ci Alquran: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp nga ko defal, ku def lu bonit sa kaw lay tuuru ëllëg yowmal qiyaam. Maanaam ni nit di tooge jàpp ne moom nit a koy jaamul Yàlla, nit a koy faral ay bàkkaaram, nit a koy yooyu la lislaam, la Alquran saxalul fen. Kenn ku nekk da ngay liggéeyal sa bopp. Yàlla nee na wa an laysa lil insaani illa ma saa. Kenn amul lu dul loo jëfal sa bopp. Yàlla nee na alla taziru waziratun wizra uxra. Bàkkaar nit du ko def ba pare Yàlla jël bàkkaar boobu dem di ci isaab keneen, moom mi ko def moom lañ cay isaab. Lu baax it ka ko def moom la ko Yàllay fay. Laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Nit ku ne la nga def ci lu baax yow la ko Yàllay fay, la nga def ci lu bon yow la ko Yàllay fay. Bi yahud yi di tiitaroo seeni maam yu baax ne ñun sunuy maam yépp ay yonent lañ, Yàlla de leen ne tilka ummatun qad xalat. Ñooñu ngeen di tiitaroo génération la woon bu baax boo xam ne dem nañ. Laha ma kasabat, seeni jëf yu baax yóbbaale nañ ko, ñoom la ko Yàllay fay. Walakum ma kasabtum, yéen ñii seen jëf yéen la ko Yàllay fay. Loolu nañ ko bàyyee xel bu baax. Ñu xam ne yowmal qiyaam bés la boo xam ne Yàlla moo ko saytul boppam. Moo tax Yàlla di tagge boppam maaliki yawmi diin. Kenn du fa dogal dara, kenn du fa am benn sañ-sañ. Yàlla nee na ci Alquran, même nit ñi bu ñu dajaloo yëkkati sa kàddu wax, doo ko sañ lu dul Yàlla jox la ndigal. Mu ne yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuun illa man azina lahu rrahman. Même malaaka yi gën a jege Yàlla, bu ñëpp dajaloo ñëpp dañ naan tekk, même ñoom bu leen Yàlla joxul ndigalu wax duñu wax. Boo gisee Yàlla di tagge boppam maaliki yawmi diin, mooy li mu mayee fii ci àdduna ak li mu fii able ak li mu fii sompalaate, yooyu dafa amul yowmal qiyaam. Yàllaay dekkal nit ñi ñoom ñëpp, mooy atte nit ñi ñoom ñëpp. Yonent bi nee na kenn ku nekk Yàlla dina taxaw di la laaj ba nga defee ne yow rek la Yàlla bindoon. Amul ay avocat, amul ay juge, amul keneen kuy atte kenn ku dul Yàlla. Yowmal qiyaam kese mooy ya atte jaam ñi. Bokk na ci yi ñu Yàlla wax ci yowmal qiyaam mooy kenn du fa ñëw di fa andi benn garaat ak lenn luñ lay toppe wala looy bàkkoo. Yàlla nee na in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abda. Kuy ñëw di dajeeg Yàlla ëllëg, as njaamam ngay doon, ab jaam. Amul kenn kuy ñëw yowmal qiyaam di fa ëndaale lenn lu dul doon ab jaamu Yàlla, di xaar la Yàllay def ci yow ak la muy dogal ci yow ak la muy àtte ci yow. Bokk na ci yi Yàlla wax ci mbiru yowmal qiyaam mooy wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Yowmal qiyaam ku fay ñëw di Yàlla di la àtte si ke doo ànd ak kenn, kenn doo ànd ak yow. Kenn ku nekk yaay taxawal sa bopp, Yàlla àtte la. Fa la Yàlla y àttee yow yaag Yàlla rek a koy fekkee. Wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Yàlla bokk na ci li mu bàkke yowmal qiyaam mooy yowma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yowma idin lillah. Mbiru yowmal qiyaam mooy bés la bu kenn dul mënal kenn dara, kenn du jëlal kenn benn responsabilité. Mbir ya ak dogal ya ak atte ya, Yàlla nee na Yàllaa ko yor. Yàlla bokk na ci li mu bàkke yowmal qiyaam mooy li kulli mri'in minhum yowma idin sha'nun yughni. Yowmal qiyaam kenn ku nekk di nga am lu la doy sëkk ba dootal kenn. Yàlla nee na bu yowmal qiyaamee ramm bii ñuy wax aha kay dina am, waaye ramm boobu Yawma idin la tanfau shafaa illa man azina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawla. Ku Yàlla désigné ne la jógal, terale naa la, nga war a ramu tey. Jamono ji Yàllay wax loolu dafa fekk nga tiit bay wax man fu may jaar ba mucc. Yàlla bett la ak teraanga googu, nga jóg taxaw. Ndax da ngay buuse dem ramu ku la neex? Yàlla ne déedéet. Su la joxee ndigalu ramu, de la naan diw ak diw ak diw laa la ramuloo. Looloo tax Yàlla ne qul lillahi shafaatu jamia. Ramu bii nit ñi toog di ko yaakaar ba mu tere leen a jaamu Yàlla, nañu xam ne léppi ramu Yàllaa ko yor, moo ko moom, moo ko saytu. Allahuma ij'alna yawma alfazai alakbari min alaminin wala tuxzina yawma yub'asun yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha biqalbin salim. Qumu ila salati yarhamkum Allah.
Kon wa wallati yut'imuni wa yasqin ja Ibrahima waxoon, ñooñu ñàkk nañ ko foofu, ubbi nañ buntu bokkaale foofu. Wàllu shifa muy wa isa maritu fa huwa yasfin jam waxoon ne man bokkaale du ma jaare ci wàllu feebar, su ma feebaree borom bi tabaraka wa taala dong moo may faj. Nit ñi daal di ubbi gis léegi xam ab weñ sax bu la xoree dañ la am na mbir mu ci laxasu, demal te diw mu ba jàpp nañ ne dara lu war a mën a naturel sax amatut. Te yaramu doomu aadama moom su feebaree dañ ko war a faje ci moyens yi nga xam ne mooy yu saahir. Fii dañoo gaaw a def mbir baatin, te baatin yombewul noonu. Lu bare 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 bari bala nga koo delloo ci baatin, da nga koy jaarale ci saahir ni nga ko war a jaarale ba mu war a mën a lijjantiku. Bu lijjantikul na nga xam ne mbir moomu dépassé na la. Boobaa nag ñaan ci borom bi tabaraka wa taala ci nim diglee ku ci ñaane loola, boobaa moom lañ ciy sañ. Waaye sampal ay dof ay xambak def ay ndëpp ak yooyu yëpp, wut saafara wiin jéem a faj fajin la woo xam ne du borom bi tabaraka wa taala digle, foofu shirk lay daal doon. Jàpp ne sa wàllu dund ak sa wàllu dee, saw fan am na ku ko mën a yokk wala am na ku ko mën a wàññi. Am na ñoo xam ne seen bokkaale foofu lay nekk. Fu ñu toll ña ngay tiit, ña ngay tam ay nit, diw barab sàngam moo ko yanoon, diw la romboon barab sàngam, ngelaw a ko solu. Yooyu yëpp li muy tekki mooy wa wala si yumiituni summa yuhyin ja Ibrahima waxoon, loolu moo dëggootul, buntu bokkaale daal di ubbi ko foofu. Ñu ñëw ci buntu safa muy lam ne woon wala si atmau an yaxfira li xatiati yawma diin, Yàlla dong laa jàpp ne yowmal xiyaam moom moo mën a jéggal samay bakkaar. Ñoom ñu jël ñeneen jàpp leen ne ñooñu kon ñu defal intervention bu yowmal xiyaamee, donte defoo santaane Yàlla, donte amoo ngërëmul Yàlla it, ñooñu moom am nañ ci Yàlla cër boo xam ne war nañ laa mën a rawale, war nañ laa mën a musal. Kon loolu lépp, coono yooyu ñuy dund yépp ak alal yooyu ñu ñàkk yépp, li ko waral mooy pas-pas bi nga xam ne dafa wérul. Pas-pas bu wérul bi bokk na ci lim jur ci wàllu fàggu wiin. Léegi ci fàggu wiinu riba la ñuy faggoo, ay carte, ay sàcc, ay këf. Ci wàllu sëy bi ni ko Yàlla tërale woon ne dafa war a maana maandu, demeetu na léegi. La ëpp léegi ay ci njaaloo la ñuy doxale sëy léegi, wala bu sëy ba amee itam ak àndin bu ñaaw lay doon boo xam ne du dëppoog ni ko borom bi tabaraka wa taala digale. La ko waral mooy ñay séq sëy ba seen pas-pasu lislaam moo doonul pas-pas boo xam ne bu dëgër la. Ci wàllu état, wàllu nguur, ñu nangoo atte woo xukmu taaxut, te moom la naan alam tara ila lasina utu nasiban min alkitab yud'awna ila kitabillahi liyahkuma baynahum summa yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam, jox leen diine bañ xam ko bam leer, ñu woo leen ne leen kaay atte woo téereb Yàlla, ñu bàyyi ko fa di atte woo ji atte boo xam ne atte taaxut la. La koy waral mooy kon seen pas-pas moo wérut, ndax buñ gëmoon ne inil xukmu illa lillah, gëm na itam atte bu dul atte bi Yàlla atte ceddo la, atte bi réer la, te sànq borom lay mujje. Bu ñu gëmoon lool, bu ñu leen nangoo di leen atte ci yeneen i tur, ay état di leen atte yoo xam ne ci almanie lañ leen di atte, te mooy laïcité, moo xam communisme lañ ko tuddee wala socialisme lañ ko tuddee wala capitalisme wala lu ñu ko mën a tuddee, lu mu mën a doon, turu jaahiliya moom tur yi moo bari li mu rek, waaye lépp seen résultat benn la, lam lay jural mooy as-shaqaa'u fi dunya wa shaqaa'u fi l axira, mooy texee dig àdduna ak texee dig alaxira. Pas-pas bu yàqu boobu ma la limal sànq nag, moom moo préparé noonu l'islam yépp nag ñu mën a dugg si pour mën a yilif jullit ñi. Ndax jullit ñi lii leen dal lépp fi mu ne des leen cee yóbbu, ay nit ñoo leen tëral, defar leen niñ bëgg jullit mel na ñoom ñu defar leen ci. Maanaam jullit boo xam ne tur wa dong lay doon, waaye du loi boo tëral du ko weddi, booy watelu moo lay wateel, loo santaane mu def ko, loo tere mu bàyyi ko. Jullit bu mel noonu ñoom la ñu bëgg préparé ko ba defar ko ba mu yegg si nii. Waaye lan moo taxoon nag jullit ñi ñooñu mën leen a attaqué ba yàqi noonu seeni pas-pas? Li muy tekki mooy pas-pas bu wér ba, bu wéetal Yàlla ba, mooy li nga xam ne moo fi nekkul woon. Ndax jullit ñi li nga xam ne mooy doon safaanu pas-pas bu wér bi toujours mooy an nifaaq. Nifaaq muy naafiq, marad la, feebar la buy nekk ci xolu doomu aadama boo xam ne moo ngëm Yàlla gu wér mënuñ faa bokk sax. Moom la Yàlla naan fii qulubihim maradun, feebar moo nekk ci seen xol, fasaadahumullahu maradan. Mandargay naafiq nag Yàlla limal nañu ci lu bari ci alquran, danañ ci romb tuuti rek pour nit ñi man koo xam, man koo dindi ci seen biir xol. Ndax naafiq ni mel ci xol mi ngi mel ne ni ñax mel ci gàncax.
Xolu doomu aadama dafa mel ne ki ab tool. Tool wala baladu tayyib la Yàlla wax, tool la bu teey. Tool boo bëggee gàncax ga baax da nga koy ruuj ba mu set. Mooy sa xol boo bëggee li nga ciy gëm set, xuraafaat yi nga gëmoon ak caaxaan yi nga doonoon ci say maam ak lépp da nga koy dindi ba mu set, jëmbat ci gëm Yàlla nag. Waaye soo ci jëmbatee gëm Yàlla it am na leneen luy sax ci wetu gëm Yàlla gi di saxandoog moom, te mooy an nifaq, mooy naafiq. Te mooy comme ni nga xam ne boo ruujoon sa tool ba mu set ba ji gerte it, boo jiyee gerte ñax dana ñëw sax fa, donte defoo ko fa itam. Nga xam ne ji ba dong du doy, waaye da nga cee toppaat di bay di dindi ñax ma di buddet ba tool ba set, mu doog laa mën a jox rendement bu baax, doog laa mën a jox meññet mu am solo. Boo jiwoon dong dem te du baax. Kon itam jullit boo xam ne dana gëm na Yàlla te du vérifier boppam ba jéem a génn boppam mandargay naafiq ci boppam, naafiq ga day mujj lekk ngëm ga ba ngëm ga set wecc, dara du fa des. Bokk na ci mandargay gëm Yàlla ni ko borom bi waxe ci biir alquran, tàyyeel ci jaamu Yàlla. Ku seetlu ci sa bopp ne da ngaa tàyyeel ci jaamu Yàlla, surtout julli da nga cee tàyyeel, nga xam ne fu julli jube da ngay mel ne da nga yëg aw diis, mel ne mbir mu diis moo nekk ci sa kanam. Da ngay dégg koo xam ne naan li man li fekk julli wu ma rek du ma féex, defe na loolu aw tagg la, fekk na kooku julli dafa diis ci moom. Waaw, kooku dafa julli dafa diis ci moom. Moom la Yàlla ne woon wa innaha la kabira illa alal xaashiin, dafa diis rëy lool lu dul ñi nga xam ne seen xol yëg Yàlla daf caa nekk. Ñooñu julli dañ ko jàppe sas woo xam ne ak natt boo xam ne nañ ko def ba génn ci rek lañ ko jàppe. Wa isa qaamoo ila salaati xaamoo kusaala, bu ñuy jóg di jëm ci julli mënuñ ko ñàkk a def, waaye tayal lañ koy defee, gaawtu lañ koy defee, duñ ko rafetal. Yurauna naas, buñ demee ba di ko def itam il faut danañ ca njistal, danañ ko wan nit ñi. Kon yooyu ci mandargay naafiq la bokk. Bokk na ci mandargay naafiq itam sa mbir ñàkk a leer ci dara, maanaam sa position du leer ci dara. Mbir moo teew mu ne ak jotaay boo teew mu ne ak mbooloo moo teew mu ne wax fa wala doxe fa doxin woo xam ne ñooñu danañ jàpp ne ci seen biir nga bokk ba boole la ci seen biir, loolu mandarga naafiq piir la. Wa isa laqu lasina amanu qaalu amanna wa isa xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum. Ku ngeen gis position du leer ci dara, bu nekkee fa ñay woote l'islam wax ngeen dëgg kay, l'islam moo war a atte réew mi, l'islam moo war a taxaw. Bu delloo ci ñay atte leneen lu dul l'islam ne leen ñooñu dañuy taral diine réew mi, kenn mënu fee taxawal l'islam, dañoo bëgg nguur, dañoo bëgg leneen, kooku mooy ki nga xam ne mandargam naafiq mi ngi ci biiram. Moom la Yàlla ne laa ilaha haula wala ilaha haula, bokkul fee bokkul fële. Kon jullit position day war a leer foo xam ne lu mu ko mën a andil ci ay coon ak ay tege-teg da koy leeral, waaye du ca ragal dara, du bëgg a jubóog ay nit ba di leen war ne lim nekk ñoo ca ànd. Bokk na ci mandargay naafiq seen melokaanu bitti moom la ñu yitti woo, waaye duñ jéem a defar seen xol. Maanaam danañ fexe ba mbooloo mu ne la fay tax a am personnalité, bu dee mbooloom diine la, la fay tax a am personnalité ca seenu col, ca seenu doxin, ca seenu waxin, danañ ko parasanté ba ñooña limaale leen ci seen biir ba boole leen ci seen bopp. Moom la Yàlla naan ka annahum xusubun musannada, boo leen gisee da nga leen di yéem, dañuy mel ne bant yoo xam ne dañ ko wéer defar seen bopp ba jekk, te fekk na dara nekkul ci seen biir. Yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim, jàpp nañ ne mbir mu jóg mu nekk ci seen kaw la jëm, duñu wóolu Yàlla, tiitaange la ñuy dëkk ci seen biir. Bokk na ci mandargay naafeq mooy fen. Fen moom mooy seen ponk bi nga xam ne mooy ci gën a wér. Dañuy wax ne alkasibu amudu nifaq, naafeq ponkam bi ko téye dëgg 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 mooy wax lu amut. Moo tax mu ne innal munafiqina la kaasibuun, naafeq foo leen fekk la ñuy wax ak la ñuy def du bokk ak la nga xam ne moo am. Bokk na ci seeni mandarga dañuy bari ay giñ, lu ñuy wax lu ne bala ngaa wax ñaari baat danañ ko giñ, ndax liy waral ngiñ li mooy ñoom li ñuy wax xam nañ ne amut, te yow mi ñuy waxal dañuy jàpp ne trouvé nga ne amut, moo tax ñu di la ko dëgëralal pour bala ngaa jàpp ne amut. Yaalifuuna billahi li yurdookum wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdoohu in kaanu muminin. Ñaari baat yu ngeen wax boo ne ko ah, bala nga ne ah rek mu daal di giñ wallahi, wala mu daal di giñ ci ka muy giñ, bu fekkee ci leneen lay giñ. Loola mandarga nafiq la boo xam ne ku mu ne ci yow ngëm gu mat sëkk dafa nekkul ci yow. Bokk na ci seeni mandarga itam du ñu yittewoo diine ba di ko xam dëgg. Foo leen fekk mbiri àdduna lépp mën nañ koo xam, waaye seen mbiri diine dëgg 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 lu ca bari dañ koy réere. Innal munafiqina laa yafqahun la Yàlla wax. Foo leen fekk fiq bari na ci ñoo xam ne soo leen limloo woon faratay njàpp, wala nga limloo woon sunnay njàpp, wala yiy yàq njàpp duñ la ko limal. Te boo leen limloo woon banque yi ci réew meeg journal yi génn ci réew meeg lépp mën nañ la ko waxal ba mu yegg, te seen faratay njàpp seen faratay julli mënuñ la ko wax. Moo tax Yàlla ne innal munafiqina laa yafqahun, ñoom duñu dégg dina mukk. Bokk na ci itam dañuy ragal nit ñi te ñeme Yàlla. Lu ñuy def lu nekk nit ñi lañ cay ragal. Nit ñi dañuy yàq sama der bu ñu yëgee nangam kay. Yàlla ne yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min allah te wa huwa maahum. Lu ñuy def lu ne dañ koy wan nit, nëbbu nit ñi, te duñ ko nëbbu Yàlla, te Yàlla nag moom mi ngi ànd ak ñoom fu ñu nekk mën na ko xam. Bokk na ci mandargay naafiq day ànd ak ñi nga xam ne duñu nitu Yàlla, leneen la ñuy tëral lu dul atteb Yàlla, day ànd ak ñoom ngir di fa wut teraanga. Maanaam fu mu jàpp ne mën na faa am teraanga rek dafay dem. Moo tax Yàlla ne bashiril munafiqin bi anna lahum asaban alim, yëgalal naafiq yi ne mbugal bu metti mi ngi leen di xaar. Ndax lan? Allasina yattaqisuuna alkafirin awliyaa min duni almuminin. Luñ fay wuti? Ayabtaquuna indahum al izza te fa inna al izzata lillahi jamian. Ka nga xam ne la mu tëral du atteb Yàlla, waaye bëgg nga place wala bëgg nga poste buñ la teg wala bëgg nga alal ba tax ngay dem di jàppalanteeg moom di ko dëgëral ci lam nekk ngir bëgg teraanga, kooku Yàlla nee na mandargam naafiq pire la. Teraanga boobu nga doon wut soo nekkoon ci santaane Yàlla jaar ci borom bi tabaraka wa taala dana la ko jox ci lu dul ngay ànd jeeg koo xam ne dafa noonu Yàlla.
Kon yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne doomu aadama daf ko war a génne ci biir xolam pour ngëmam mën a mat. Waaye su fekkente ne yorul ngëm gu mat googu nag, jikko yi nga xam ne moom la lislaam tëraloon ne dafa waroon a dëggu, dafa waroon a doon ko matale kóllëre, dafa waroon a doon ko maandu, yooyu yëpp leneen moo koy remplacer. Workat lay doon, jëflante bépp wor moo koy lal. Te loolu mooy li nga xam ne société yi nuy dund te pas-pas yu wérul lal ko. Loolu fi mu ne relation diggante nit ñëpp ay wor, ay tappale moo nekk ci seen biir. Ba dem nañ ba fi mu ne sax nit koo xam ne dafa dëggu, kooku ku yeewuwul lañ koy teg, dañ naan kooku am kàjj la, kooku moom lu mu la wax rek noonu la koy defee. Jàpp nañu nit ku yeewu dëgg ko muus mooy koo xam ne loo wax tey bu subaa mën nga caa génn, rendez-vous boo joxe mën nga koo fausser. Su ko defee yow la ñuy jàppee ko moderne, ko progrès, koo xam ne mën nga dund ci biir jamono ji. Loolu kon li muy tekki mooy pas-pas ba ko lal moo doonul pas-pas bu baax. Léegi kon jullit ñi suñu seetloo lii nga xam ne moom la ñuy dund, di ko dund ci seen réew yii, suñ réew yi nu nekk, te li ko waral lépp juddoo ci sori gu ñu sori pas-pas bu sell bu wér bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ne ku ko dund danaa la may dund bu neex, te nun dund nekkuñ ci dund bu neex. Texee gi nga xam ne moom la ñuy dund, te li ci gën a fes di not gu ñu sunuy noon not, ñi nga xam ne bëgguñu Yàlla taxaw ñoonu not ci lu nekk. Saa boo defee loo xam ne lu Yàlla santaane la tem juyoog ñoom la ñu bëgg, danañ la sonal ba dootoo ko ñemee def. Ay ñaawteef yi Yàlla doon tere yépp tasaaroo ci suñ biir, njaaloo yi tasaaroo ba nekk lu walaabal loo xam ne dañ koy defal ay carte di ko daganal rasmiyan, officiellement muy dagan, naanukaayu sàngara yi dagan officiellement, carte gi dagan officiellement, nga xam ne état moo koy israaf. Loolu lépp ñu ciy dund nekk ay jullit nangu koo supporté. Li muy tekki mooy pas-pas bu feebal, li muy tekki mooy pas-pas bu ñàkk dëppoo ak pas-pas bi nga xam ne moom la ñu borom bi tabaraka wa taala joxoon. Feebal gi nga xam ne moom la jullit ñi néew doole itam ba seen benn projet mënta jàll, parce que li doon soxlay jullit, doon soxla l'islam mooy jullit ñi nañ am ay jàngukaay di jàng njàngum l'islam mu wóor, nañu am ay fajukaay di faju, nañu am fu ñu yare seeni xale, nañu mën a tabax ay jàkka, nañu mën a def lépp loo xam ne soxla nañ ko, nañ mën a jihaat. Loolu lépp nag fi mu ne jullit ñi amuñu ci dara. Xoolal jàkka ji gën a néew rek fi mu ne bu ñu ko bëggoon a tabax, ñu ne jàkka ji 3 millions moo koy def rek, il faut danañ woote laaji sarax, teg fay gaal saa bu julee di yalwaan, def ay mbuus lu ne ñu dugg ca. Te jullit ñooñee fa jullee ko dem ak ñëw, ña ngeeg ay millions, ña ngeeg ay xaalis yoo xam ne ña ngi koy dépensé feneen ci turu diine, jàpp ne ña ngay defal Yàlla, te fekk na la ñuy defal nekkul santaane Yàlla. Nga xam ne kon loolu pas-pas bu ñaaw boobu mooy yóbbee nit fitna, mooy yóbbee nit coono. Ñañu ko jox itam continuer di leen istiqlaal, maanaam di leen exploiter, di leen jéem a gën a nax. Lépp loo xam ne bu ñu ko fentee ci biir diine wala bu ñu leen ko digalee dana tax ñu gën leen a gëm, gën a jëm ne dañoo am ci Yàlla cër, ñooñu gën a commencé fent loola. Toujours da ngay gën dégg fent yu bees yu ñuy fent, màggal yu bees yi ñuy fent, barabi siyaare yi ñuy fent, yu kenn xamul yoo xam ne amul woon, waaye lépp bëgg attaché nit ci sa bopp ba tax na duñu war a mën a décroché wu bay mën a xam Yàlla. Su ko defee jariñoo googu ñu leen doon jariñoo gën a mën a continuer. Loolu bu ñu seetloo bu baax, dama doon jàng ci téereb Muhammad Qutb muy nettali ci Europe ni nga xam ne noonu la église bi noté woon européens yi ba tax ñu génn ci diine. Boo gisee ni ñu bañ a diine ñoom complètement, ba diine ñu génne ko ci seen lépp, boo seetee fa ñu jaaroon ñun yoon woowu la ñu jaar. Ba tax na jullit ñi toujours damay tiit wax ne buñ leen gaawul wan l'islam bu leer, l'islam bu metti bii ñuy dund di ko tuddee l'islam te metti lool, bis bu mettee bañ mbas ko bu daanoo benn yoon rek dañuy bàyyi l'islam benn yoon. Loolu mooy li daloon tubaab yi, dañ leen a tegoon coono yu méttee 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 métti ci turu diine. Ba ñu demee ba trouvé ne dañ leen a notoon, bañ ko bàyyee benn yoon sax seetatuñ diine bu wér ak bu wérul, mais ñoom dañ ne diine rek day alal nit. Dégg ngeen seen benn borom xam-xam wax ne ad diin uf yoonu shu'ub, wax ne diin pion la boo xam ne dafay doroge nit. Wax na dëgg, diine bu wérul moom day doroge nit. Waaw, parce que loolu mooy li ngeen di gis nu koy dundi fii fi mu ne. Fi mu ne mbir mu xew mu ne lu ñu bëgg a jàllale lu waa bu walaa balut ak lu mu mën a doon, ay nit ñoom ñuy tuddoo diine la ñuy andi ñu ñëw dorogel leen nit ñi, loola mën a jàll, kenn du sëqat soo waxee ñu ne Yàlla ko santaane. Kon diine bu wérul dafay doroge nit, daf koy doroge ci léppam, économique am, xalaatam, léppam la yàq ba duutu nekk nit. Dafa séddale noonu ñoonu ñu noté woon nit ñi, maanaam église bi ni mu noté woon nit ñi ci Europe da ko séddale ci ñeenti yëf. Am na notel goo xam ne seen wàllu roo lañ leen notoon, am notel goo xam ne ci seen wàllu xel lañ leen not, am notel goo xam ne ci seen wàllu alal lañ leen not, am notel goo xam ne ci seen wàllu politique lañ leen not. Xeeti notel yooyu yëpp nag fi mu ne bu ñu ko seetee danañ gis ne ñiy tuddoo nitu diine wala ñu di leen askane diine notaan na nit ñi not bu mel noonu boo xam ne moo ko ëpp sax fuuf. Ba tax na ñooña nañu sonne woon ba mujj mas seen sëf boobu rek mu daanu benn yoon. Bu fii Yàlla gaawul wallu leen, wal leen l'islam bu leer, bootul Sénégal ñu ci bare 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 bari danañ mujj bàyyi diine. Ndax li ñuy gis mooy ndekete diine boo ci nekkee jaamu benn waay ngay doon, te man bëggumaa nekk jaamu kenn. Kon li muy tekki mooy banaa diine. Bari na nit ñoo xam ne fi mu ne bàyyi nañ diine complètement, ndax dañoo xamul beneen diine lu dul boo xam ne da ngay attaché wu ci nit nekk ab jaamam. Loolu lañ xam ci diine, jàpp nañ ne ku nekkul loolu du diine, te ñoom bëgguñu loolu. Su ko defee ñu far bàyyi diine complètement. Ñooña lañ leen doon exploité bokkoon na ca lii. Am na lu ñu daan wut di ko tuddee sukookul xufraan, wane na léegi ku def bàkkaar ci ñoom chrétien yooyu da ngay ñëw fay nangam ci xaalis rek jox ko kilifa gi, kilifa ak labbe gi, su ko defee mu signé la wax ne la jéggal na la nga dem. Am na lu ñu daan tuddee al awxaaf, mooy ay tool yoo xam ne ñoom ñoo ko daan am, Nga xam ne kuñ ca dogal nga di ca bay, da ngay cay am loo ca bay lu ne am nga loo leen cay jox. Mooy comme li ñuy wax ndalu fii, nga xam ne koo dalal, koo dogal ab tool, da nga naan ko nag bu ñoree nangam nga ma ci war a jox. Nga xam ne ñu néewoon doole mënuñoo am tool, daanañ ca yegg ba daanaka lu ñu bay ñooñ ñoo koy mujj jëlaat. Am na lu ñu daan tuddee as saxra, mooy képp koo xam ne ci diine jëga bokk, am na bis boo xam ne da nga koy dem ca tool kilifa ga bay ca bis boobu nga xam ne moom ca ngay yendu, doo dem ci sa tool. Am na lu ñu daan tuddee al usur, daal leen ko laaj, mooy loo bay lu ne fukkeel ba da nga leen koy jox. Am na lu ñu daan tuddee ay dara, muy ay impôt yu ñu daan teg di leen ko sas, di wane ne dañ koy def ci fere église bi, te fekk na ci seen intérêt bopp lañ koy def. Am na lu ñu daan tuddee alhabaat, maanaam ay cadeau daal yoo xam ne moom dañ laa wax ne kenn obligé wu la ci, waaye yow lay neex rek nga joxe ko. Boo ko seetee kon juróomi yëf la yoo xam ne yépp ci côté alal la ñu noté woon ko nit ñi, nit ñi di leen ko jox, sonnoon ci lool te jàppoon ne ngërëmul Yàlla lañ ciy am. Léegi nag yooyu ñu amoon yépp nun am na ci suñ biir. Léegi xoolal ñun ci suñ biir not gi ñu not nit ñi ci wàllu alal ci turu diine. Léegi xoolal toori alal ba ñu leen di bayloo, xoolal asaka yi ñu leen di laaj, ku jox génne asaka ku nekk foofu nga koy war a joxe, xoolal sas yi ñu leen di sas, xoolal addiya yi ñuy joxe, xoolal daayira yi ñuy def, xoolal xew-xewi diine yi ñuy def, xoolal tabaski yi ñuy joxe, lépp jàpp ne turu diine la. Te fekk na bu fekkonte ne yaa ngi koy jox ki nga xam ne ci turu diine la koy def, bu boobaa dana doon turu diine, mais bu fekkente ne ci intérêt boppam la koy def, loola boobaa kooka ngay jaamu, waaye jaamu sa borom tabaraka wa taala. Lii lépp di ci ay millions di ci dem par at, ay millions wala ay milliards di ci dem par at, di génn ci jullit ñi, jullit ñi lott ba def santaane bi Yàlla, taxawal benn école boo xam ne ka cay jàngale ak gone yi cay jàng dañ leen di fay ñuy am lu ñu lekk, gisoo ko fenn fi mu ne ci turu l'islam amul. Benn jàkka boo xam ne dañ koy soxla rek ñu daal koy mën a ñëw financé ko ci turu l'islam, gisoo ko fenn amul. Benn hôpital boo xam ne dañ ko ubbi ci turu l'islam, def fay garab, def fa lépp, ku feebar di jullit soo fa demee ñu faj la, gisoo ko fenn. Te nag alal yooyu yépp di génn, fan la jëm? Fan la jëm kon? Kon li muy tekki mooy jëmul fi ko Yàlla soxla woon, te Yàlla dane woon kuy joxe defal ma ko fi ma soxla. Masalul lasina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi la Yàlla waxoon, fi sabilillah. Yàlla luy soxlaam mooy loolu. Yàlla luy soxlaam mooy ñi bëgg a xam seen diine nañ ko xam, ñi ñàkk nañu am, ñi wopp nañu mën a faju, na ngeen am kattan ci mën a jihaat ak seenum noonu. Lii moo doon soxla Yàlla yi, ndax benn faju la ci, benn fajuwu ci. Ndax jullit ñi dañ koo amul, am nañ ko, ay millions la ñuy génn di ko dépensé ci leneen. Kon li muy tekki ndekki kon pas-pas bu baaxul kon mu wallal li lépp kon ndekit. Waaw. Lii ñu jot a tudd moom lay jur ci texee dig àdduna. Texee dig àdduna gi moom ginu pas-pas bu baaxul bi yóbbee, kenn ku ne mën nga koo xamal sa bopp. Kenn ku ne li ngay dund ci ay jafe-jafe ak li ngay dund ci ay naqar, kenn ku ne xam na ko. Fi mu ne li gën a nekk problème mooy fi mu ne yar sa doom yarub l'islam. Fi mu ne jullit bu nekk fi mu ne posé na la problème fi mu nekk. Ndax jan daara nga ko yóbbu? Daara ja soo ko fa yóbboo, kee xëy na mën naa jàngale waaye amu ci moyen. Lu muy def mooy da koy yalwaan loo mu nekk ci àll bi taxawaaloo ko yalwaan. Lu muy def mooy ay jikko yu ñaaw lay jàng ci xale yi muy dajal ci àll bi, du fa xam dara, dafay gën a yàqu. Léegi noo koy def léegi? Waaw, kenn koo xam ne dañ koo teg fi barab xam ne dana mën a dundal xale ya, man di am lu mu jàpp moom, di jàngal xale yi njàngum l'islam mu leer. Loolu l'islam moo waroon a génn ay alal yu koy financé, nga xam ne ku am doom ku ne du la jaaxal. Su ko defee boobaa loolu mën a faju, soxla si jullit ñi mën a faju. Bu fekkoonte ne ñooñu ñuy jox alali diine yooyu, alal yooyu ci turu diine, te loolu dana yegg ci kanam ci ne kenn ci ñoom, ñoom ñooñu sax d'accorduñ ci ne loolu war naa mën a nekk. Bu fekkoonte ne ñoom kenn ku ci ne wut nga benn daara bu la topp boo xam ne xale buñ la jox wala ñay askanoo ci yow, xale bu ñu am bu mat a jàng bu nekk nga dem jëli ko, dugal ko ci biir daara jooju, boole ko fa ak ñu koy jàngal alquran, jàngal ko l'islam ba mu mat, kooku boobaa luñ la jox ci alal yow yeyoo nga ko, ndax yaa ngi koy delloo fi sabilillah. Waaw, waaye bu fekkente ne nag yow doo jël doomi kenn, doo toppatoo mbirum kenn, sa affaire bopp dong ngay toppatoo, luñ la jox oto bu rafet nga koy jënde wala étage bu rafet nga koy defare pour ñooñu gën laa mën a gëm, ndax nit ñi dañ ko matérialiser léegi. Bala ñoo gëm nit ki duñ ko seet ci ragal Yàlla gi waxoon ne dee leen ko natte, mais matériel lañ koy natte léegi. Ku la gën a rafet kër, gën laa rafet oto, gën laa jàpp gom, kooku la nit ñi jàpp ne ko kilifa gu mag la goo xam ne kooku lu mu wax rek des na ko def. Nga xam ne nit ñi nattukaay boobu la ñuy natt léegi. Li ko waral mooy dañoo matérialiser yëf yi. Bu fekkoon ne nattukaayu ragal Yàlla la ñu jël, du ñu mel noonu. Texee di gii nga xam ne moom la ñu jural ci àdduna mooy loolu. Léegi nag nañu seet bu fekkente ne continué nañ ci pas-pas bu yàqu bii, lim nu nar a jural àllaaxira. Déglu leen, Yàlla loola dong moom moo ko mën a xibaar, ndax kenn demu fa. Yàlla nee na première li ma leen di njëkk a xamal mooy lu ngeen ma fi bokkaaleel ak lu man man mën a doon, bu yawmal xiyaama da koy weddi. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Soo ko weddee nag, wala yunabbi'uka mislu xabir. Yàlla nee la man xibaar bi ma lay jox, kenn mënu laa jox xibaar bu ko gën a dëgër, parce que yawmal xiyaam kenn defagu fa delsi. Man Yàlla maa xam la fa nekk lépp, maa xam na muy demee, maa la xibaar ne koo fi naw ba bokkaale ko moom, ba tax nga di ko jox say alal, ba tax laa teelaa jaamu Yàlla, yawmal xiyaam bu ngeen dekkee danaa la man xaw ma la woon, da koy weddi. Waaw. Ñaareel ba mu ne bokkaale googu bakkaar la boo xam ne ku ko faatuwaale Yàlla du la ko jégal. Bakkaaru bokkaale ak nit, fab ci cër Yàlla yi dara ci cër yi ma doon lim nga jox ko ci kenn ku dul Yàlla, boo ko faatuwaale Yàlla du la ko jégal. Inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna salika liman yasha. Bakkaar bu ne nit mën na koo faatuwaale tuubu ko, bu demee bu soobee Yàlla mu jégal ko, waaye bakkaaru bokkaale moom nee na du ko jégal. Bokk na ca day sippi ay jëf. Loo jëfoon lu mu bari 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 bari, Ak lu mu rëy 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 rëy, saa boo dugalee bokkaale jox kenn cër boo xam ne ci cëri Yàlla yi la benn, la nga jëfoon lépp day yàqu. Ndax xanaa jëf mënta rafet ba toll na jëfi yonent yi? Te yonent yépp Yàlla nee na saalika hudallah yahdi bihi man yashaau min ibadihi. Lumière bi ma leen joxoon mooy lumière Yàlla bi nga xam ne ci lay gindi ku ma sopp. Waaye nag walaw asrako, buñ bokkaale woon ñoom yonent yépp, la xabita anhum ma kaano yaamaloon, li ñu jëfoon ci ay tuyaaba lépp dama koy nii la man Yàlla tàbbal leen sawar. Nga jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, même moom li muy rëy rëy ak li muy rëy rëy liggéey, Yàlla ne ko bis boo bokkaale woon li nga jëf lépp dama koy niile. Wa laqad uhiya ilayka wa ila allasina min qablika la in asrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Waxoon nañ la ko nii ñu ko waxee ñi la jiitu woon ne ku fi bokkaale ak koo mën a doon, saa boo dugalee bokkaale ci sa mbir, sa jëf yépp dafay niile, dafay sippiku te da ngay perte. Bokk na ca bokkaale boobu day tax ajjana araam borom, ku ko faatu waale ajjana daf lay araam. Kon nit ki na vérifier boppam ba balaa faatu bokkaale bu mu nekk ci moom. Loolu Ibrahima dénkoon mbokkam ye ne leen fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngalawaay na ngeen fexe ba bu ngeen di faatu na seen xol set wecc wecc wecc, bu leen bokkaale ak Yàlla dara, ndax danse la boo xam ne kenn mënu caa mucc. Innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naar wa ma li zalimina min ansar. Képp koo xam ne bokkaale nga ak Yàlla ba faatu ci loolu, àjjana moom daf la araam, moom amul sax moom ramm, amul tinu, amul dara. Te nee na sa fatukaay mooy doon sawara boo xam ne fa ngay dëkk faw. Yàlla nag nettalu nag xuloo ba nga xam ne mooy xew diggante ñii ñu doon bokkaale ak ñi leen doon bokkaale yawmal qiyaama. Yàlla ne walaw yara allazina zalamu is yarawna alazaba anna alquwwata lillahi jamia wa anna Allaha shadidu alazab iz tabarra'a allazina tubi'u min allazina ittaba'u wa ra'aw alazaba wa taqatta'at bihim alasbab wa qala allazina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annar. Yàlla ne bis boo gisee gaa yi nga xam ne dañoo tooñoon, bis buñ demee ba jàkkaarloo kàttanug Yàlla gi, xam ne Yàlla dong am kàttan nag, ñiñ doon dénk kàttan yoruñ ci dara, anna al quwwata lillahi jamia. Nee na keroog la gaa yiñ doon topp di denc ña leen doon topp, istabarra allasina tubiu min allasina tabau. Lu ko waral mooy war a awul asab, dañoo gis mbugal mi, mbugal maa ngi ci sa kanam. Intérêt yi leen boole woon ci àdduna yépp itam dafa dagg, wa taqattaat bihimul asbab. Gaa ya doon toppee ne ay nii ngeen daje ci noonu tey day, bu nu Yàlla mayoon bañ dellu àdduna day, nii ngeen génne ci noonu tey, noonu la ñuy génne ci yéen tey bu keroogee. Loolee nag bala nga caa yegg, kon koo xam ne tegu la ci yoonu Yàlla, koo xam ne daf lay bokkaale loo nga dañoon ci moom léegi, bala ngaa dem foofu di jéem a denc ci moom te c'est trop tard, duutu mën a nekk, loolu moo gënoon. Yàlla ne wa barasoo lillahi jamian, gaa yi ñu doon bokkaale ak yi ñu doon naw yépp, bis bu ñu ne tëll ci kanamu Yàlla, ñoom ñëpp taxaw. Fa qaala du'afaau lillasina stakbaru, ah gaa yi mbir maa ngi nii de, inna kunna lakum tabaan, làqu ci sa gannaaw, ah yow day man ci yow laa nekkoon de. Fa hal antum muxnuuna anna min asabillahi min shay, ndax mbugalum Yàlla mi tey man ngeen ci benn intervention? Gaañe ne leen law hadaana allahu la hadaynaakum, bu nu Yàlla gindi woon ban gindiku yu nit yéen ngeen gindiku. Sawaun alayna ajasina am sabarna ma lana min mahis. Tey daal ñàkk jom ak saalit ak dara amu fi njariñ, baye boo jéem a muñ rek, rawukaay amul. Waaw, loolu mooy doon tontu, loola lañ leen di tontu booba. Borom bi nettaliwaat ko feneen ne wa is yatahaajjuuna fi naar, keroog ba ñuy dagge ante di xuloo ca sawara, ñoom ñoo ñu doon toppante. Fa yaqulu du'afaau lillasina stakbaru, ah inna kunna lakum tabaan, yéen ñi leen doon topp, fa hal antum muxnuuna anna nasiban min an naar. Sawara sax xam nañ ne nun ñëpp noo ngi ci, mënu leen cee fekk, waaye xanaa am na lu ngeen ci war a mën a gàddu. Bu fekkente ne noonu 100 degré moo nu war a lakk, ngeen gàddu lu ci boog 10% bokk, te li ci des boog ngeen garde ko, nu garde ko. Ñooñu ne leen ah noonu lu ñu leen koy defee, inna kullun fiha, nun ñëpp noo ngi ci biir sawara, nun ñëpp noo ngi ci biir sawara, nu ma la ci gàddule? Yaa ngi lakk 100, maa ngi lakk 100, kooku mënu wala cee gàddul dara, li ngay lakk rek lay la. Inna Allaha qad hakama bayna al ibad, Yàlla att na ba pare. Yàlla nee na mbir yi foofu lay mujj, te Yàlla moo ñu ko nettalee nii. Nettaliwaat ko ne walaw tara isi saalimuuna mawqufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din al qawl yaqulu allasina stud'ifu lillasina stakbaru lawla antum lakunna mu'minin qala allasina stakbaru lillasina stud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da is ja'akum bal kuntum mujrimin wa qala allasina stud'ifu lillasina stakbaru bal makru layli wan nahar ista'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andadan wa asarru nadamata lamma ra'aw al-azab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi allasina kafaru hal yujzawna illa ma kanu ya'malun. Yàlla ne kaay ma nettali la gaaña bis buñ taxawee rek ba jub sawara commencé xuloo, ñu dellu dollente ay wax. Yarji'u ba'duhum ila ba'din al xawla, gaa ñu néewaloon doole ñu doon toppee ka yaakaar a jàpp ne mën nañ la leen a jàllale, ñoom ñooy njëkk a wax ne leen waaye yéen ñii day lawla antum lakunna mu'minin, yéen ñii de budul woon ak yéen nu xam Yàlla, waaye yéen a nu doon nëbbu melokaani Yàlla yépp dinu wan seen bopp, wanu lu doon woon Yàlla, seen bopp ngeen doon wan. Gaaña tontu leen ne leen déet, Anahnu sadadnaakum anil huda, ndax nun noo doxoon seen digganteeg alquran? Alquran a nga fa woon. Noo doxoon seen digganteeg sunna? Sunna nga fa woon. Yéen kay da ngeen doon ay saay-saay, nu nekk ci lu leen neex, ngeen nu bokk ay intérêt, bokk juboo, ñu bokk ay intérêt di ca dund, waaye kenn nekkul woon sa morom. Dañoo bokkoon ay intérêt rek, parce que fi mu ne am na ñoo xam ne naxante nekku ci. Kañu jël di ko jox seeni alal, am na it foo xam ne côté yoo xam ne moom lañ bëgg mu di leen fa féete. Bu ñu amee problème wala bu ñu amee jafe-jafe, mu ñëw lijjanti ca, def ca intervention, nga xam ne kon affaire bi naxante la kon. Moo tax gaa ñi ne leen déet, nun naxu leen woon de, alquran nga fa woon, sunna nga fa woon, ngeen bàyyi ko fa, d'accord ci li ma lay woo man nga di ma topp, nga di ma fajal samay soxla, ma di la fajal say soxla. Waaw. Qaala lasina studifu li lasina stakbaru, gaa ñi ne déet, demewul noonu de, bal makkarul layli wan nahaar, yéen a du doon fexeel guddeeg bëccëg, mbir mu ne ngeen dina ko wax, lu ne ngeen ne da ngeen ko gént, waaraate wu ne ngeen wax nu ko, cër bu ne ngeen ne am ngeen ko ci Yàlla, ban jàpp ko, gëm ko, jàpp ne da ngeen am cër ci Yàlla, noonu ngeen doon naxe. Yàlla nag ne suñu waxee ba noppi nag, wa ja'alna al aghlala fi a'naqi allasina kafaru, malaayka yi yépp ñu ne jàpp leen ceene ñoom ñaar ñépp, hal yujzawna illa ma kaanu ya'malun, kenn du leen fay lu mooy liñ jëfoon rek. Mi net lu wan nu ko ne yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna ya laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Dee rek keroog ba waa sawara yi doon bokkaale buñ duggee sawara bañ leen di naq ci biir sawara wi, di wëlbati seen kanam yi ci biir sawara, ñu naan yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Kon ndekete àdduna loo fi topp lu dul Yàlla ak yonente bi da nga ko réccu. Gis nga waa sawara teguñ ci ne ak keneen, ak a neexoon nu toppoon Yàlla, topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana, ñu ne leen lu ngeen toppoon, ñu ne inna ataana saadatana, sunuy sangalan toppoon, wa kubara ana, ak sunu kilifa yu rëy ya daraja, fa adalloona sabila, ñooña sànk nu. Rabbana aatihim di'fayni min al asabi wal anhum la'nan kasira. Seen xol day tàng bañ naan Yàlla gaa ñu nu sànkoon, boo nu joxee benn na nga leen jox 100 ñoom, ndax ñooñu ñoonu sànkoon. Waaw. Yàlla di net li bis ba ba tey ne bis la boo xam ne yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim wa uslifatil jannatu lil muttaqin wa burrisatil jahimu lil qaawin wa qila lahum ayna ma kuntum ta'buduna min dunillah hal yansurunakum aw yantasirun fa kubkibu fiha hum wal qaawun wa junuudu iblisa ajmaun qaalu wa hum fiha yaxtasimun tallahi in kunna la fi dalalin mubin is nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa almujrimun fama lana min safihin wala sadiqin amin falaw anna lana karra fa nakuna min almuminin. Yàlla ne inna fi zalika la aya wa ma kana aksaruhum muminin. Yàlla ne na bisa ngi ñëw seen kanam boo xam ne alal du jariñ, doom du jariñ, lu mooy ku andil Yàlla xol bu mucc ci bokkaale. Nee na bu keroogee àjjana danañ ko waajal ba mu jekk tegal ko fa ñu ragal Yàlla, sawara danañ ko waajal ba mu jekk tegal ko fa ñi nga xam ne dañoo bewoon, nanguwuñu woon a jaar santaane Yàlla. Nee na suñuy bëgg a dugg sawara nag, malaayka yi laaj na ne leen waaw yéen, ayna ma kuntum taabudoona min dunillah, ana li ngeen daan jaamu di ko booleeg Yàlla, xanaa loolu koy war naa mën a jéem dara. Hal yansurunakum aw yantasirun fa kubkibu fiha hum wal gaawun wa junuudu iblisa ajmaun. Nee na ñoom ñëpp ñu bokk leen dugal leen ci biir. Nee na su ko defee ñuy giñ nag naan tallahi in kunna la fi dalalin mubin, giñ nañ ci Yàlla ne nekkee noonu ci cànkute rek lan nekkoon. Waa sawara ñooy giñ di wax lool, ñi doon bokkaale, tallahi in kunna la fi dalalin mubin. Lan moo doon dalal mubin? Is nusawwikum bi rabbil alamin, dañ leen a yamale woon ak Yàlla, lu Yàlla santaane lu nekk ñu def seen santaane, bàyyi santaane bi Yàlla, wala lu ñuy defal Yàlla lu ne defal leen ko, doog ko defal Yàlla. Fi ne boo ñu ne Yàlla kese, da ngeen ñu léegi ñu naan Yàlla kese dafa wow, bu soobee Yàlla kese wala bu ma Yàlla dimbale, il faut balaa seen xel dal ñu teg ci ne Yàlla ak nangam. Waaw, moom la Yàlla ne wa isa sukira allahu wahdahu isma assat qulubu allasina la yuminuuna bil axira. Am na ñoo xam ne loo wax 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 alquran nee na, hadis nee na, te tuddegoo kenn nit, seen xol day tàng lool, waa ji daal waxtaanam bi dëgg dëgg daal moom neexul. Waaye wa isa sukira allasina min dunihi, saa boo ci dugalee keneen nag, isa hum yastabsiroon, forta soye joll nag, waxtaan waa ngi doog a neex, waa jaa ngi doog a dikk. Kooku Yàlla nee na kooku moom mooy ki nga xam ne mënta jàpp ne war na maa mën a encaisser man képp te boolewu ci keneen. Yàlla moo xam jaamam yi. Yàlla ne gaa ñi ñooy wax ne is nusawwikum bi rabbil alamin, dañ leen a yemale woon ak borom mbindeef yi. Te nag wa ma adallana illa al mujrimun, saay saay yi doon rëy rëy lu ci suñ kanam di woote daraja yu nekkul ci seen ñoom, te daqa mooy Yàlla, daqa na féq ba noppi nag dañu wan ay daraja yu rëy ci kaw ñooñu dong ñoonu sànk. Tey jii nag amuñu kenn ku nu ramu, amuñu benn xarit bu nu mën a jàppale, waaye bu nu dellu woon àdduna day danañ gëm Yàlla. Comme nun nag, comme noonu fii ci àdduna duñ demagul, bala ñu naan falaw anna lanaa karra fa nakuuna minal muminin, nan nekk minal muminina léegi mooy li nga xam ne moo gën a wóor. Dégg ba dellu naan falaw anna lanaa karra, bu ma dellu woon fa nakuuna minal muminin, kon danaa bokk ci ñi gëm Yàlla te boole wuñ ko dara. Nun am nañ chance demagul, gaa yi nañ nekk minal muminin mooy li nga xam ne moo gën a wóor. Waaw. Kon texee di googu nag ngeen xam ne moom lay jur yowmal xiyaam. Gis nga ni ko Yàlla nettali résultat bi yépp nag. Te nag yowmal xiyaam moom xibaaram kenn mënu koo amee fenn nag fu may ci borom bi tabaraka wa taala. Te gis nga nii lañu nettalee mujjug ñi nga xam ne dañ ko doon bokkaale, musiba mi muy jur ci àdduna itam gisal nañ ko suñu bopp. Léegi kay ci mujj nag lan lañ war a def muy solution boo xam ne moo nuy génne nag ci pas-pas. Defe naa ñun ñëpp jàpp nañ ne bi ñu seetloo pas-pas bu yàqu li muy jur, ñun ñëpp reconnaître nañ ne ci pas-pas yu wérul yooyu moom la ñuy dund, moo waral not gi nu suñuy noon not, Moo waral ñàkk gi ñu ñàkk, moo waral néew gi ñu néew doole, moo waral ñi yàq l'islam yépp mën a am buntu, mën a dugg ci biir, mën ko yàq. Kon ñun ñëpp d'accord nañ ne pas-pas yi moo wérul. Léegi kon nan la ñuy def nag ba mën a wéralaat pas-pas yooyu?
Ndeysaan, benn waaye daf maa bind message ne ma waa affaire waa ji ñu raje moom lan la ci islam wax? Man ko sëñ, man bugguma dugg ci domaine yooyu, waaye dinaa la waxal ñaari mbir. Gis nga waa ji ñu raje, kuy mbokkam da nga ko war a ñaanal Yàlla. Xam nga war ko ñaanal Yàlla? Lii mu def nii ba ñu dàq ko ci, moo ko yoon la, waaye lii mu def islam da ko cee condamné. Ki ñu ko defal islam da ko condamné. Billahi ladi laa ilaha gayruhu, képp ku nangu ñu sukkal la, sujootal la, yonent bi nee na dinañ la diri safara, wal iyaadu billah. Ay nit bëgg a bàkku naan suufe ci kanamu sëriñam, raamal sëriñam. Non, matastaabatumu naas, kañ ngeen jël nit ñi def leen jaam, ngay sukk ci sa kanamu morom di raam? Loolu du diine. Nit ki bëgg ko nu mu la neexee, mais dafa am lu ëpp, te yonent bi moo ko tere, te xadis yu wér la li ma la wax nii. Wallahi ladi laa ilaha gayru, ku mu neex dégloo ko xel, ku mu neex dégloo ko xol, mais billahi ladi laa ilaha gayru, waa ji def lii dañ ko war a ñaanal mu tuub, dañ ko war a wax ni tuubal, bàkkaar bi nga def bu rëy la, sukk ci kanamu mbindeef, toroxal sa bopp. Non, déedéet. Sëriñ bi nag bu ko naree bàkkoo wala ay nit di ci bàkk sëriñ bi, dañoo bëgg dugal sëriñ bi musiba moom it. Foofu rek laa ci.